Alhamdulillahi rabbil alamin. Ñi ngi sant Yàlla subhanahu wa taala, di jullee ko sëlmal ca sunu sang bu tedd ba, sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Bu loolu wéyee, ñu ngi leen di nuyu, di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw loolu, vidéo bi nga xam ne moom la bokk ëndaale, doon naa ko junj, bëggoon naa ko gis, Yàlla dogal ma déglu ko wala ma seetaan ko léegi, déglu ko. Jëmm ji nga xamante ne moo ciy wax, moo wax démb, wala boog moom lañ seetaan démb benn vidéo mu wax ca ni sànni jamra aada la joo xamante ne fuqahaaw yi ñoo ko dugal ci aj, dafa bokk ci aada yi fuqahaaw yi dugal ci aj. Mu ne moom dafa contre sànni jamra, ndax nit ña nekk fële di sànni naan dañuy sànni iblis, mu ne Yàlla ëpp na loolu. Nga xam ne foofu ñaari mbir la boole. Mbir mu njëkk mi mooy mu contre loo xamante ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da koo def ci aj, ba pare ne aj leen ni ma aje. Boroom xam-xami lislaam yépp dëppoo ne loolu ci jëf yi nit ki di def ci aj la bokk. Kooku mooy njombe wu njëkk wi mu njëkk a def, mooy opposé gu mu opposé yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca wax joojee. Loolu wéyoon na. Ñaareel bi, opposé gi mu opposé waxe yonent bi, mu teg ko cim xelam. Xel mi mu ko teg mooy lan? Mooy nee na nit ñi bu ñuy sànni dañ naan iblis la ñuy sànni, mu ne Yàlla ëpp na loolu. Kon jàpp gi mu jàpp ne iblis la ñuy sànni, loola moo ko wàccloo yoon wa ba mu opposé yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te loolu ak ñàkk a xam la, ndax du sànni jamra iblis moo tax ñuy sànni jamra di ko xaañ, waaye dafa bokk ci comme ni ñuy wëree kaaba gi juróom-ñaari yoon, noonu la ñuy sànnee juróom-ñaari xeer ca jamra ba, bu ci ne ñu kabbar. Amul différence seen diggante. Kenn mënulaa firil lu tax ñuy sànni jamra juróom-ñaari yoon di kabbar, lu dul ne yonent bee ko def, digal ñu ñu aj comme ni mu aje, ñu def kon comme nam ko defee alayhi salaatu wassalaam. Te comme lañ waxoon ca vidéo bale ne loo xel moomu boo ko toppee ci mboolem xeetu jaamu Yàlla yi, da ngay daal di weddi lislaam ba mu set wecc. Ndax kon da nga naan julli di sëgg ka siggi duma ko def ndax Yàlla ëpp na loolu, wër kaaba gi duma ko def ndax Yàlla ëpp na loolu, jàpp di raxas ay cër bàyyi yeneen duma ko def ndax Yàlla ëpp na loolu. Diine ji day daal di naax saay. Waaw, moom moomu nga xamante ne moo waxoon wax ju rëy joojee nga xamante ne borom xam-xami lislaam yi kenn mësu ko cee wax, kooku kenn ñemewu ko. Mu dàq lu sax ci diine sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Tey moo ñëw ni nit ñi nañ dem ca fa ñu denc béréb diw sàngam ñaan fa seen soxla, koo xamante ne mooy kilifaam, nañ dem ñaan fa seen soxla. Mbokki jullit yi, kan ci saaba yi wala sax bàyyil saaba yi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax mas naa digal jullit ñi ngir ñu dem ci benn xabru di fa ñaan soxla? Loolu ku ko xam nag ma ko andil. Kon moom mi ngi digle ngir ñu defal kilifaam loo xamante ne moom da ciy jële daraja moom ci boppam, moom miy dund, mi ngi digal nit ñi loo xamante ne saxul ci diine Yàlla ji, ci waxtu woo xamante ne weddi na lu sax ci diine Yàlla ji, mu ne da koo contre, te ne dafay jiite ay nit bëgg leen a teg ci yoon wu jub wi nga xamante ne mooy yeggale nit ki ci ngërëmal Yàlla. Loolu jan diine la. Kon jullit ñépp war nañoo bàyyi seen xel lu mel nii ak ñu mel nii. Sëriñ bi ma jàngal alquran mas naa def benn taalif bu ama am solo, amatuma téere ba, ci wàllu cëriñ, maanaam ab sëriñ nu muy mel, di saxal melokaan yi nga xamante ne noonu la ab sëriñ war a mel, waaye di ŋàññi melokaan yi nga xamante ne sëriñ da ko war a sori. Waaye lii ñu gis ci vidéo bi ak li mu ci wax nii, saxal loo xamante ne saxul ci alquran ak sunna, dàq li nga xamante ne moo sax ci alquran ak sunna, ne da koo contre, te ñu baree bari ñu mel ne moom seen tànk sax musta tege fa ñuy sànnee jamra, seen tànk musta tege fa ñuy wëre kaaba ga, bi maanaam musuñoo aj màkk, te fu ne danañ ko wër ci àdduna bi comme niñ ko waxee woon. Lan moo xew? Kilifa ci diine, du ma wax ne kilifa ak diine, ndax diine moom da nga ciy nekk kilifa bu fekkente ne xam nga diine ji di ci woote.
Jaar ca yoon wa. Waaye di woote woone kilifa nga ci diine ba pare ponku lislaam bii di aj nga man ko te nga lànk doo ko def. Waaye yemul foofu, nga taxaw ne jaamu Yàlla gu sax ci biir aj nga taxaw ne dama koo contre. Te ñu baree bari nag mbokki jullit yi, danaa wax benn sew-sew foofu, moo di ne ñu baree bari dañuy bàyyi aj bàyyi goo xam ne ci pas-pas la tege, du topp bànneex de, pas-pas moo ko lal. Nga xamante ne bàyyi gu ànd akuk tayeef la gu pas-pas lal. Moo tax ñu baree bari dañuy dund ba faatu, fu ne danañ fa dem ci àdduna, lu ne danañ ko am, mën nañ koo am ci alal, waaye seen tànk du tege Màkka. Lu tax? Pas-pas moo ko lal. Bàyyi ponk lislaam te tey ko te pas-pas lal ko. Mbokki jullit yi, kon jullit ñi war nañoo yeewu xam ne képp koo xamante ne day bañ, day contre lu sax ci téereb Yàlla bi, sax ci sunna sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu contre ko, fésal ko, ba pare di woote ci loo xamante ne saxul ci alquran ak sunna, naan dem leen ca sama xabru wayjur ngeen ñaan fa seen soxla, ku fa ñaan sa soxla, ku say bëgg, ku bëgg say mbir avancé na nga dem ñaan fa sa soxla. Lii kan moo ko mas a wax ci jullit ñi? Saaba yi kan moo mas a wax ne dem leen ci xabru yonent bi ngeen ñaan fa seen soxla? Saaba yi sax daawuñu wax loolu, ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak darajaam ak ziyaare armeelam ak lam ca wax moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Saaba yi musuñoo wax ne dem leen ci xabru yonent bi ngeen ñaan fa seen soxla. Naka noonu amul kenn ci taabi'uuna yi koo xamante ne mas naa wax ne dem leen ci xabru saxaaba yi ngeen ñaan fa seen soxla. Lu tax moom mii mu ñu yebal ci xabru way juram ngir ñu dem ñaan fa sun soxla, mu ne ku fa ñaan sa soxla, ku bëgg sa mbir avancé demal ñaan fa sa soxla. Ndax lii sax na ci alquran ak sunna? Mbokk yi, kon di woote ci loo xam ne saxul ci alquran ak sunna, ba pare di weddi li sax ci alquran ak sunna contre ko, ba pare ne da ngay woote ci diine kilifa nga ci, loolu ci sunu réew mi rek lañ ko gis. Kon nit ñi nañu yewwu, nañu bàyyi xel lu mel nii, di ñaan borom bi tabaraka wa taala mu musal ñu ci ñi nga xam ne dañuy woote ci ak réer, waaye mu may ñu dégg ci diine, ndax ku Yàlla na mu ci yow aw yiw dalañ may ak dégg ci diine, comme ni ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxee. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki alquran ak sunna, maa ngi leen nuyu, di nuyu Moustapha Cissé, di nuyu mbokk yëpp. Di ñëw rek ci ma déglu naa, am na audio yu ma déglu yoo xam ne benn bi jóge na ci Mourtala Gueye ak yeneen yeneen, déglu naa leen. Muy wax ci vidéo bi nga xam ne Sëriñ Moustapha Sy Mourtada Sy diine def na ko, muy vidéo barki dem bi mu wax ci wàllu sànni jamra, di wax façon ba nga xam ne xëy na moom lañ koy defee, wax ji xaw a lënt ci ñoom, ñu traité ko nu mu leen neexee. Loolu seen digganteeg sëñ Moustapha Sy la ak seen digganteeg ñoom. Deuxième bi moo indiwaat beneen vidéo boo xam ne bii moo tax mooy wax, ndax bii man moom mooy li nga xam ne moom la wahabi si dàqal mutasawwifuna yi, dañ contre ko lool, bind ci téere wax ne dañuy jaamu ay nit, dañuy jaamu ay xabru, tudd ñu xubur yun, tudd ñu lépp. Muy sew boo xam ne man moo tax ma ñëw di ci leeral incha allahu rabbi. Te gis ngeen Mourtala Gueye ni mu ko traité ci làmmiñ woo xam ne dama koy faral di wax rek, heureusement léegi Sénégal yi xam nañ ko bu baax a baax a baax ci waxinam. Li ma ciy leeral mooy Sëriñ Moustapha Sy, Yàlla na ko Yàlla dëgëral, dafa wax ci fi nga xam ne moom la ñu war a denc waajuram, mu wax ne foofa kat bërëb la boo xam ne mën ngeen faa dem di ñaan. Loolu Sëriñ Moustapha Sy njëkk ko wax, déedéet. Bépp mutasawwifuna yi dañoo gëm dañu mën a tuddee tabarruk ak tawassul, ñoom dafa bokk ci liñ seen pas-pas ñu gëm ko, te loolu saxaabatu kiraam yi gëm ko, daan ko def ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ulamaul umma ñi ci ëpp te bokkuñu pas-pas wahabis yi daan ko def, ñoom ñëpp daan ko def. Kon loolu bu fekkee ne wahabis yi ñëw nañ contre tabarru ak tawassul ba bëgg sukkandiku, Mourtala gi bëgg sukkandiku ci waxi sëñ Moustapha Sy ji ba di ko déformer, di ko taxriif, di wane ne sëñ Moustapha Sy nee na daa mabbu benn ponk ci acc. Loolu dañuy bàyyi ba sëñ Moustapha Sy waxal ko boppam. Moustapha Sy bu waxalee boppam ne daa na ne jamra bokk ci acc.
Je suis contre ramyul jamra wala ramyul jima, je suis contre.
Ak nam ko waxee mu leer, boobaa dana xam ba xam ñun boobaa lan lañ ko war a mën ak lan la ñuy wax ak moom.
Fu mu mënti doon, ñun dañoo gëm ne dañ fa Sëñ Tuubaa bind na ko téeram ba ñuy wax Nahju Qadaa'il Haaj, bind ko ci Masaalikul Jinaan ne bokk na ci bërëb yi ñu nangoo ñaan mooy xabru ambiya yi ak xabru awliya llahi taala yi. Noonu lañ gëm, waaye demuñu fa ngir jaamu leen, demuñu fa ngir def naa, dañuy dem tawassul ak tabarruk, loolu lañ gëm. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah.
Aywa, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk mi nga xam ne moom laa bokk numéro mu àndaale, ginnaaw bi ñu nuyoo mbokk yëpp, ñi ngi xamle ni Sufyaan la mu waxoon ci toroxtaange gi nga xamante ne moo dal waa bidaa ak seenu ku weeru borom bi tabaraka wa taala di leen weer saa su ne, moo dal mbokk mi. Loolu mooy lan? Moo di ne mi ngi dogal ngant koo xamante ne dafa contre lu sax ci lislaam, boroom xam-xami lislaam yépp booloo ci, mu di ko dogal ngant, di wëlbati ay waxam, di ko rafetal te wax ji leer naññi, di ñaanal kooku Yàlla, kooku Yàlla dëgëral ko ci waxtu woo xam ne ña ngay sikkal ka doon bindal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxyu bi wàcc ci moom. Yonent bi ñaanal ko Yàlla gindi ko, di gindi aw nit ci moom. Yonent bi ñaanal ko Yàlla fegal ko mbugal. Yonent bi wax ne armée ba nga xamante ne ñoo njëkk a war géej ga di xeex ci yoonu Yàlla, aljanna war na ngir ñoom, te Muawiya jiite woon ko. Muawiya moom ñu doon wax naka sudul noona, moom mënu koo dogal ngant, bal muy fotta soo ko tàccu ka doon jam Muawiya. Tey ngóor si nga xamante ne tey moo ñëw weddi loo xamante ne dafa sax ci lislaam, mu ñëw di ñaan Yàlla dëgëral ko, di ko dogal ngant. Toroxtaange munta weesu lii. Inna alladina ittaxadu al-ijla sa yanaaluhum gadabun min rabbihim wa dillatun fi lxayaati dunya. Ña doon jaamu nag wa ca nit yonent Yàlla Muusa ya, Yàlla nee na merum Yàlla dana wàcc seen kaw ak toroxtaange. Sufyaan ba mu waxee ne loolu day dal waa bidaa, lum ca teg dani wa kadhalika najzil muftarin. Yàlla nee na noonu lañuy faye képp koo xamante ne da ngay duural ci lislaam, képp koo xamante ne da ngay duural di indi ay duur, mooy ku wax ne nangam saxul ci lislaam, dama ko contre, nga dogal ko ngant, kooku duural nga duur wu rëy. Te it yaa ngi féeteeg koo xamante ne ku jeng la, wàccu yoon ca masala moomee mu wax. Waaye nga ànd ak ka nga xamante ne mooy saaga saaba yi di jam Muawiyatu ibn Abi Sufyaan, indi nga duur wu rëy ku Yàlla gërëm akub yonantam, nga ànd ak kay jam pas-pasam yóbbu ko sawara. Subhaana rabbi al azim. Kon lii mooy wane ne waa bidaa lii mooy seen mbir. Kon défendre waa neen ak ñey waxuk neen moo leen gënal fuuf ñu défendre kenn ci saaba yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Moo tax ñooñu déglu leen sax, Yàlla xam na ni day yàq li nga xamante ne mooy waxtu jullit, ndax doo dégg ci seeni kàddu wax ju jub. Waaye nag dañ leen di déglu léegi ndax lii rot ci seeni kàddu ci ay njombe ñu di ko mën a wax jaami Yàlla yi, lii rek moo ko waral. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Barakallahu mbokk mi, maa ngi la jaajëfal baax. Waaw, tarixatu tijaaniyatu ku ko laal ma jóg. Lu tax am ku laal Muawiya, man ma jóg di ànd ak moom di ŋàññi Muawiya? Man ànduma ak personne qui ce soit pour ngay wax lu ñaaw ci personne qui ce soit. Waaye buñ ma indilee wax ju wér ju bàyyi ko ci yonent bi, mu dal kenn ci gaañi, jox la carton rouge, man ma jox la carton rouge, toppandoo ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Point. Amaa nag Seydi Hadj Malick dafa tagg Muawiya, loolu ay sos la, amoo ko. Daa fekk nag turam ci xilaas zahab, daa ko fa fekk ñaari yoon. Gis naa photo bi ngeen koy dugale ko dugalaat nan Alaaji Malick sax day tàgg Muawiya. Yéen xam ngeen bu ngeen référé woo Seydil Hadj Malick ñàkk ngeen fu ngeen wéeru. Waaye maal asafi sadiid, Seydi Hadj Malick taggul Muawiya. Ay saxaaba la cité seeni tur, cité seeni tur ba agsi ci Muawiya, continuer di cité seeni tur, di cité seeni tur, bay ñaan ni farda ilahi an jamiihimi, Yàlla ñi ñëpp gërëm leen. Loolu ana lan moo ci tagg Muawiya?
Laanu man maa ko adressé Muawiya. Mais am na lu ko gën a bon, am na lu ko gën a ñaaw, te mooy fen. Fen boo nee maa nga ca noo ko waxeeti, waqul ja alxaqu di ànd ak bàyyi di yàq Muawiya lu mel ne xeme. Loolu sëñ bi bu dee danga koo dégg mbaa ñu nettali la ko, dama naan la dangaa juum, ka la doon nettali nettali la am. Bu dee nag yaa ko dégg la ma wax ba noppi toogaat fii naan maa yaay yàq Muawiya ca waqul ja alxaqu lu mel ne xeme, loolu dama naan la ay fen la sëriñ bi. Man organisé naa fa ñaari débat, kii di sampu xadis buy tagg Muawiya, buy ŋàññi Muawiya, kii di sempi xadis bi ndax bëgg tagg Muawiya. Ma nekk ci seen diggante ñoom ñaar, kenn ku ci nekk ma laaj la li ngay wax lan moo ciy say firnde. Ba débat ba jeexee, pour neutre, nekkuma fa naan kii moo am dëgg, kii moo ñàkk dëgg, nekkuma ca. Dama ni ñi doon déglu ñi ngi doon dégg, am nañuy xel, ku ci nekk na jàpp ca la la doy. Lii man maa ko wax. Mais ci groupe ba doo fi indi audio bu wàcc ca groupe ba may ŋàññi Muawiya. Muawiya bi ma koy ŋàññi, aatumaan fàqmaan dégg na ko, sëriñ ki ci des, sëriñ Seex Ja ma jottali ay audioom, ma jottali ko audio bii ni ko jottalil ma ko aatumaan. Waaw, ni ko nee ko moom ak Muawiya ak ku bokk ak moom pas-pas, parce que boobu mi ngi dal ci mag ñi, sama sëriñ Seydil Hadji Malick ak yeneeni sëriñ, adressé leen lu ñaaw, ma boole ko moom ak Muawiya mi muy plaidel, adressé ko laanu. Loolu saay waxa.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Mbokk yi, audio bi nga xam ne moom laa bokk ëndaale, mbokk mi publier ko, ki ciy wax ne boroom xilaasu dahab dafa tudd saaba yi, doon tudd saaba yi, doon tudd saaba yi, tuddaale ca Muawiya. Mu ne ba mu tudd ñeneen, tudd ñeneen, tudd ñeneen, ba sottal ne yal na leen Yàlla gërëm ñoom ñépp. Mu ne loolu tagg Muawiya newu ca. Dama bëgg li may wax nii ne ko ñépp dégg. Magi Sénégal dëgg la, amul koo xamante ne ku dul yonent bi koo xamante ne mucc nga ci njuumte, man ngaa juum. Magi Sénégal ak magi Amérique ak magi Arabie Saoudite ñoo ci yem, ku ci nekk da ngay juum di jaar ca yoon wa. Waaye amul koo xamante ne nag ci doomu aadama yi ragal Yàlla ñëpp koo xamante ne da nga juum tey ko. Boo juumee dañuy wax ne njuumte laa ngi nii kat, moom Yàlla na ko Yàlla jéggal, nañ topp li yonent bi wax, Yàlla na ko Yàlla jéggal moom mi juum. Mag ñëpp noonu la ñuy jëflante ak ñoom, ku dëkk Sénégal ak ku dëkk feneen a ci bokk yem. Waaye li ma bëgg a xamle mooy magi Sénégal kenn mënu leen a jam ci wax ci saaba yi naka sudul noona. Te képp koo xamante ne yaa ngi askanoo ci ñoom ba pare jam kenn ci saaba yi, bëgg leen koo askanale, ñoom sori nañ ko. Bu boobaa yow yaa feddi, yow yaa féew fent sa yoonu bopp woo xamante ne ña alku ñoo ko fent, ña alku ñoo ko fent, te ku ko wàccul da nga yegg ci mbugalum sunu boroom. Mooy di wax ci saaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naka sudul noona. Ndax lan? Ndax da nga opposé Yàllaa ko yonentam. Muawiyatu ibnu Abi Sufyaan mii ca ñooña la bokk. Lu tax ca ñooña la bokk? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko ñaanal ne Yàlla, Yàlla na nga ko gindi, Yàlla na nga gindi ay nit ci moom. Yonent bee ko ñaanal Yàlla subhanahu wa taala musal ko ci mbugal. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo seedeel Muawiya aljanna, moom ak armée ba nga xamante ne ñoo àndoon ak moom li njëkk ci jullit ñi di war géej gi di xeex ci yoonu Yàlla. Yonent bi ne armée boobee nga xamante ne jëmmi jamono dana war ci kaw géej gi, wala boog armée bi njëkk a war ci kaw géej gi di xeex ci yoonu Yàlla, ñooñu aljanna war na ñeel leen. Muawiya moo ko jiite woon ci loo xamante ne mi ngi ci saxiixul Buxaari yi. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam seedeel armée ba Muawiya jiite woon aljanna. Nit ñëw ne nit ñëw daal di rëbb Muawiya, ba pare mu bëgg cee laafaale magu Sénégal ne ñoom kenn musu cee tagg Muawiya, te Seydil Xaaji Malik mi mu tudd duural ko ne taggul Muawiya, te mu tudd ko ci saaba yi, tudd ko ci saaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaanal leen Yàlla ngërëm, yal na leen Yàlla gërëm ñoom ñëpp.
Ana wan tagg moo gën a rëy nga ni diw ci saaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la bokk? Doy na sëkk. Ba pare mu def la ko Yàlla sant, rabbana agfir lana wa li ixwanina alladina sabaquna bil iman, ñaanal saaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoom ñëpp, te Muawiya ca ñëmu lim ca saaba yi ca la bokk, loolu doy naw tagg, mu ñaanal leen ñoom ñëpp, te loolu mooy waru garu bépp jullit. Kon ñun bu fekkente ne masala bu ñëwee ku wuuteeg masala mi ku mën a doon, ñu ne kooku wàcc na yoon, ak ku mën a doon, moo xam mag la, moo xam xale la, moo xam Sénégal la dëkk, moo xam beneen dëkk la dëkk, bu fekkente ne dañoo jaar yoon ci masala ñu ñëw bëgg leen a wàccloo yoon, bu boobaa danañ ka leen bëgg a wàccloo yoon danañ ko teg ci aw yoon, xamal ko ne ko magu Sénégal amul kenn ku ci masa wax Muawiya ibn Abi Sufyan naka sudul noona. Tegal fële tagg wi, tagg Muawiya weesuwul nga tudd aw turam ci saaba yi, doy na sëkk aw tagg. Aka neexoon nit ku ne ci ñun baayam wala moom ci boppam ñu boole ko ci saaba yi, maanaam Yàlla subhanahu wa taala jox ko ngëneel lu toll noonu mu bokk ci saaba yi, ñu ne ko ci saaba yi nga bokk, loolu doy na sëkk. Même bu amul weneen tagg woo xamante ne moo koy préciser, loolu doy na sëkk aw tagg. Kon bu fekkente ne magu Sénégal kenn ci ñoom taalif na ab téere di tudd saaba yonent bi ba boole ca Muawiya ibn Abi Sufyan, aw tagg gënta rëy loolu. Ñaareel bi mooy mu ñaanal ko Yàlla subhanahu wa taala ngërëm boole kook saaba yi yépp, te loolu mooy sunu warugar. Kon magu Sénégal kan moo ci masa xas Muawiya wax ko naka sudul noona? Ñii nga xamante ne ñooy askanoo ci ñoom tey ngir xeex sunna ak bëgg lu naqari waa sunna, ñuy laan Muawiya di ko rëbb, te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaanal ko Yàlla gindi ko, gindi ci ñoom aw nit, waaye seedeel ko aljanna moom ak armée ba mu àndaloon. Ngir lan? Ngir opposé waa sunna, waaye ngir wax leen lu leen naqari, wax leen lu leen naqari ba dugal sawara kenn ci saaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, atte ne sawara la jëm, atte ne kàccoor la, atte ne moom ab workat la, atte ne moom ab naafiq la. Kooku mooy dawuk daay tabbi ci jëmb. Waa sunna ëpp nañ law demin. Ñun dey ahlu sunna dañ koy wuyoo. Saaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ leen di wàccee seen place. Loolu de moom magi Sénégal kenn du leen ci jam mukk. Sunu mission mooy lan? Mooy défendre diine Yàlla ji, défendre àndandoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yi nga xamante ne ñoo toxal diine sunu boroom ji. Ndax ku leen jam rek jam nga diine sunu boroom. Muawiya ñaata xadis la solo jëlee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy xadis yu wér yi ñëw ci saxiixul Buxaari ak Muslim ak yeneen téere sunna yépp. Ku ko jam kooku jam nga mboolem xadis boo xamante ne Muawiya solo na ko. Ana kan ci saaba yi mooy ki nga xamante ne wax na naka sudul noonu ci saxaabatul kiram? Danañ wuute de ci seen biir. Moo tax Ali ibn Abi Talib fan la masa génnee Muawiya ci diine ak wuute gi dox seen diggante yépp. Muawiya ibn Abi Sufyan wuute nag Seydina Ali ba xeex am seen diggante. Kañ la Ali ibn Abi Muawiya ibn Abi Sufyan masa génnee Ali ibn Abi Talib ci diine? Mukk. Moo tax keroog bañ ñëwee ne ko da ngay jaayanteeg Seydina Ali ibn Abi Talib, mu ne bañu maa jaayanteeg moom, waaye ñi rey Usmaan nañ leen réglé ba noppi ma doog a jaayanteeg moom, bu boobaa man maay njëkk a jaayante. Kon kooka da doon góorgóorlu. Kon taxawaay bii mooy bi nga xamante ne moo war ci bépp jullit. Loolu ci la ñu nekk. Alhamdulillah, magu Sénégal ci loolu lañ ne woon, masala bi kenn du leen ci jam. Ñi ngi ñaan borom bi tabaraka wa taala mu defal ñu tawfiq, defal leen ko.
Waaw Aboubacar Seck, waaw loolu day du sos du tuuma, buñ ko waxee dëgg la. Audio baa ngi foofu, mën nañ la ko wàccee léegi, mën nañ la ko wàccee léegi. Seex Ja kenn la ci groupe bi la doon waxtaanal ci suuf, man ak moom, mu di ma jottali ay kàddu yu bàyyi ko ci Atumaan Fàqman.
Ma di ko yóbbante ay kàddu pour mu yóbbul ko Atumaan. Ci audio yooyu nag la bokk. Atumaan ŋàññ ma, ŋàññ sama sëriñ, ma delloo ko ŋàññ ga, delloo ko ŋàññ ay sëriñam, boole ci ay sëriñam Muawiya. Audio baa ngi foofu, mën nañ la ko wàcceel. Ñoom nag ma al asafi sadidi, la ma wax Atumaan dañ koo dagg de, siiwaluñ ko. La ma wax sëriñu Atumaan la ñu bàyyi di ko partagé noonu. Waaye man la de, man Malick Mbaye Bolle, audio boobu boo ko déggee man la, jaawale wuñu, bul jaawale man mii.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Xayaakumullah. Mbokk mi ma bokk numéro mu àndaale, nga xam ne nee na dafa am koo xamante ne dafa wax sëriñam naka su dul noona. Nee na moom it mu wëlbatiku wax naka su dul noona ay sëriñam, waaye mu boole ci Muawiya, daal di koy rëbb. Mu reconnaître loolu ci audio bii nga xam ne ci laa teg sama loxo. Wolof dafay faral di wax ne yedd yërëm a ko gën, waaye mbokk mi waxi mbokkum julit mu yërëm mbokkum julitam moom lay yëkkati. Lu tax? Li jiitu mooy ñi muy wax ne mooy ay sëriñam yoo xamante ne wax naak nit, nit kooka ŋàññi leen. Sëriñam yooyee ana kan moo ci masa ŋàññi Muawiya Ibnu Abi Sufyan radiyallahu taala anhuma, wax ko naka sudul noona? Kooku benn la. Ñaareel bi mooy xanaa xamul ne Muawiya Ibnu Abi Sufyan radiyallahu taala anhuma ci saxaaba yi la bokk. Xanaa xamul ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa tere ku ŋàññi ay saabaam, wax ci ñoom naka sudul noona, la tasubbu asxaabi. Ñetteel bi mooy xanaa xamul ne yonent bi dafa ñaanal Muawiya, allahumma ja'alhu haadiyan mahdiyan wahdihi wahdi bihi. Yow Yàlla, yàlla na nga ko def ku gindiku kuy gindee, waaye na nga gindi aw nit te sabab bi jóge ci ñoom. Xanaa xamul ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko ñaanal Yàlla musal ko ci mbugal, waqihil adab. Xanaa xamul ne Yàlla yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo seedeel aljanna armée bi nga xam ne mooy njëkk a war géej di xeex ci yoonu Yàlla. Armée booba, comme ni mu ñëwee ci Sahih Buxaari, Muawiya moo ko jiite woon. Yonent bi ne wajabat qad awjabu, maanaa def nañ jëf joo xamante ne mooy waral ñu dugg aljanna. Kon say sëriñ yépp musuñu koo ŋàññi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam seedeel ko moom ak armée bam àndaloon aljanna, ñaanal ko, mu bokkoon ci ñi ko jege lool, di ko bindal waxyu. Kon ana kooku naka ngay taxawe di ko rëbb? Boroom xam-xami lislaam kenn ci ñoom ñëw nañ ne ko am na aw nit woo xamante ne dañuy rëbb Muawiya. Mu ne ñooñee di rëbb Muawiya, yal na rëbbum Yàlla dal ci seen kaw, yal na rëbbum Yàlla dal ci seen kaw. Kon ñi ngi ñaan mbokk mi, xuloo ak koo xamante ne da ngeen a wuute ci pas-pas, lu mu mën a waxas, lu mu mën a wax sab sëriñ, bul yëkkati kàddu goo xam ne naka sudul noona la jëmee ko ci saxaabi, mooy koo xam ne àndandoo yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam la, te mu yonent bi wax ci moom li mu wax ci moom, nga xam ne ñamu joteeloon ca saaba ya sax daawuñu ko rëbb, daawuñu ko génnee ci diine. Yow nga nangoo tabbi ci njombewu tol noonu. Ki nga xamante ne moo wax sa sëriñ loo xam ne gis nga ni du noonu, waxal ak moom. Bëgg lu ko naqari bum tax nga saaga kenn ci saaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala nga di ko rëbb, mooy di ñaan Yàlla dàq ko ci yërmandeem. Ndax loolu boo ko defee fekk moom Yàlla ak yonent bi fésal nañ ne gërëm nañ ko, bu boobaa loola ci sa kaw la jëm, te loolu kenn yéenewu ko sa moroomu jullit. Lii nag kàdduy laaye biir la.
Yal na Yàlla subhanahu wa taala gindi jullit ñi te teg leen ca yoon wa. Mbokki jullit yi, bu kenn jàpp ne mën naa ñaawal jëme ci saaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu wàññi leen dara, ñoom Yàllaa ko yonentam gërëm na leen, wéy nañ. Ku leen ŋàññi, comme niñ koy waxee saa su ne, dafa mel ne ki nga xam ne dafa jaaxaan di gaanawaay, sobe si génn ci moom day tëb ba ci kaw daanuwaat ci kawam, du wàññi keneen dara. Yal nañu Yàlla booleeg Muawiya ak mboolem saxaabatul kiram dugal aljanna ya gën a kawe, ñu feggoog yonent ba sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ñaareel bi mooy bi nga xamante ne moo ci mujj, mooy képp koo xamante ne yaa ngi wax naka sudul noona kenn ci saaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, na nga xam ne keneen koo mën a jeng jëm ci moom di askanoo ci moom, ka ngay ñaawal ci saaba yi di wax wax ju ñaaw jëme ci moom wala nga koy rëbb, kooka moo gën sëriñ boo mën a am. Mboolem sëriñ bu ñëw ci lislaam ginnaaw saxaabatul kiram, kenn ci saaba yi moo leen gën ñoom ñëpp. Amul kenn koo xamante ne ñëw na ginnaaw saaba yi ñu koy teg ci kaw kenn ci saxaabatul kiram, loolu amul. Jullit bi dafa war a gëm ne saaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañoo raw gaañ yi ñëpp, kenn mënu leen a dab. Yal nañu Yàlla subhanahu wa taala defal tawfiq ba ñu mën a sopp sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sopp gaañu baax ña ko Yàlla tànnaloon, ndax Yàlla moo tànn yonent bi, tànnal ko gaañu baax. Gaañu baax ñooñu ko Yàlla tànnal, ku leen di dencal mbañeel rek, Yàlla nee na mooy ñi nga xamante ne ay yéefar lañ. Yujibu zurraa li yagiida bihim alkuffar, bi maanaa ñi nga xamante ne ñooy baxal xolu yéefar yi mooy saaba yi. Kon képp koo xamante ne yaa ngi yëg ci sab xol lenn ci mbañeel ñeel kenn ci saaba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, bu boobaa na la wóor ne war nga yoon wa nga xamante ne moom la ña weddi woon Yàlla waroon. Melokaan woowu ñoom dong ñoo ko melowoo, ñoom la ko Yàlla melale. Kon Yàlla ñu Yàlla musal ci fab ci sunub xol lenn loo xamante ne ak mbañeel la jëmee ko ci saxaabatul kiram. Lii lépp nag mbokki jullit yi, li ko waral mooy comme lañ ko waxee woon, moo di ne gaañ yi dañoo bëgg lu naqari ahlu sunna ba tax ñuy alak seen bopp. Xam nañ ne mënuñoo taxaw ci kanamu ahlu sunna ak i lay, ñu ne xaaral nañ jëm ci saxaaba yi nga xamante ne ñoom dañuy askanoo ci ñoom, bëgg leen lool, ñu wax leen loo xam ne weñ wu ca dal dee, bu ko defee dana leen naqari. Ñu wax saxaaba yi loo xam ne weñ wu ca dal dee, comme ni nga xamante ne noonu la ñuy waxee ne suñ sëriñ yi dañoo juum ci ay masala sàngam ak sàngam. Lii moo waral lii. Bu boobaa daw ngeenuk daay tabbi ci ak jëmb. Bi maanaa mi ngi mel ne ki nga xamante ne yastajiiru min arramdaai bin naar, mooy koo xamante ne naaj wi dafa tàng ci moom, mu daw daal di cëppeelu ci ab sébb buy takk ak sawara. Yëf yi kon noonu la mel, nga xamante ne ahlu sunna yay nañ leen ci ay lay yu tege ci alquran ak sunna, ngeen daa di dem alku ci rëbb saaba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak ñaawal jëmee ci ñoom. Loolu du lor waa ahlu sunna, du lor saaba yi, waaye yéen a ciy loroo. Bu ko defee ngeen loru ñaari yoon, lor ci war yoon woo xamante ne dafa wuuteeg yoon wi sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rëdd, waaye loru ci rëbb gi ngeen di rëbb saaba yi, muy yoon woo xamante ne ñi gën a sànku ci ñi askanoo ci lislaam ñoo ko doon def, ak ñi nga xamante ne nekkuñu ci biir lislaam. Yàlla ñu Yàlla musal ci loolu. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Docteur Mourtada Gueye, ñoo ngi lay nuyu baax a baax, ñoo ngi lay jox itam xaayatal ixtiraam, donte léeg-léeg ñu mere la lool lool lool, waaye léeg-léeg itam ñu ànd ak yow ci benn masala ci masail yi nga indi.
Ginnaaw loolu lépp, audio bi li nga ci wax, li ma ci waroon a taxliix bari na lool, waaye dégg naa nasiixa yi. Waaye nag yaa ngee jaawale Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu naan bu leen ŋàññi samay saxaaba. Bu fekkee ni danga ko taamim ci képp ku daan ànd ak moom rekk, loolu njuumte la, sa ñàkk dégg wax jooje la. Ndax kalimatu suxba luxatan, ku daan ànd ak yonent bi rek, daan ànd ak moom ci xare yi, daan jullee ndoog moom, daan woorandoog moom wooru gàlle, daan toogandoog moom, daan tëddandoog moom, añandoog moom, yewandoog moom. Bu dee lii rek mooy kalimatu suxba, ku mel nii rek saxaaba nga. Saxaaba yëpp am na ci ñu baaxul, loolu du samay wax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tànn na kenn ci saxaaba yi, xamal ko turu ñenn ci saxaaba yi ni ko ay naafiq lañu. Est-ce que ñooñu dañ leen di boole ci taamim gi? Ab laaj la, Sëriñ Murtada, boo ñëwee nga dikkal ma ci. Moo ndax ñi Yàlla doon gërëm ca laaya ja, laqad radiyallahu anil muminina, moo ndax ña fa toogoon te bokkuñu ci muminiin yi, xanaa bokk ci munafiqiin yi, ndax ci ngërëm loolu lañ dugg? Bu ñëwee nga tontu ma ci. Moo ndax kenn ci ñi ngeen di jiiñ naan saxaaba la ak di taraddi ci moom, est-ce que moom daa gën Seydina Ali ibn Abi Talib ba di ko saaga, bay jox ndigal ñeneen pour ñu saaga ko, ba kum ko sant saaga woo ko, saagaal Seydina Ali nga lànk, imma dana la tëj, wa imma dana la caw, wa imma dana la mere, mere goo xam ni parce que saagaloo na la Seydina Ali, saaga woo ko. Pourtant kooku ngeen bëgg boole ci biir saxaaba yi di taraddi ci moom. Non, saxaaba yi am na ci ñoom ay naafiq, gëm ngeen ko, gëmu leen ko, alquran la. Xanaa du alquran ngeen bëgg dund ak sunna? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam taxaw na tiim ab néew, Yàlla ni ko bu fi taxawati, boo kontaanee ci ñoom itam man kontaanuma ci ñoom. Ñooñ dañ daan ànd ak yonent bi tudd ay saxaaba. Alxuraan la wala du alxuraan? Salaamaaleykum. Waaw, sama laaj bi ñëw leen ci, ñëw leen ci Sëriñ Murtada Gueye. Yow yaa doon laabiire, yaa doon def ak nasiha. Laaj yooyu ma laaj, yow laa ci jiital. Keneen ko am tontu bi itam mën naa ñëw, mais déglu ngeen ko. Murtada déglu nga ko, keneen déglu na ko. Ku ci am tontom dañoo tontu ma ci. 36 laa ko laajoon, es bi maa ngi ci 54. Su ma ci amee tontu dinaa jël de, maa ngi koy xaar incha allahu rabbi. En attendant ñu tàkku sant ñu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Cheikh bi, ñi ngi lay fay di ñaan borom bi tabaraka wa taala defal ñu tawfiq te defal la ko. Wax gi ngeen wax ne léeg-léeg ngeen dëppoo ak ñun ci ay masala, léeg-léeg ngeen wuuteeg ñun, loolu ci géewu xam-xam lu masa am la, yàgg na wuute gi ak dëppoo gi. Waaye bu ñu wuutee nañ dellu ci alxuraan ak sunna ngir xam ku ne ci yoon. Amma léeg-léeg nga mere ma lool, bu dee mer mi moo li ko waral mooy wuute gu ma wuuteeg waxu Yàlla wala waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu wala lu boroom xam-xami lislaam dëppoo, bu boobaa mer mu tege ci dëgg la. Nag ñu laaye biir, teg ñu ci aw yoon, nga xamal ñu lan la ñu wuuteel ci alxuraan ak sunna, bu ko defee ñu mën a dellu gannaaw balaa dee ñëw. Loolu lu baax la, jullit noonu lay def ak moroomum jullitam. Amma ngir ñëw ci point yi nga xamante ne tudd nga ko, nga wax ne baatu suxba mooy nit ki ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek taxul mu bokk ci saaba yi. Xunkay, waaye suxba kenn du ko firee noonu ci maanaam saxaabi yi, kenn du ne mooy ku ànd ak yonent bi rek, déedéet, kenn du yem ci baatu luxa boobu, waaye da nga dem ci al istilaax. Boroom xam-xami lislaam nan lañ jàppe saxaabi yi? Mooy ku ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gëm ko, waaye deewaale ngëm Yàlla googu, kooku mooy saxaabi. Kon Muawiyatu ibn Abi Sufyaan mii nga xamante ne moom la ñuy waxtaane, gëm na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daje na ak moom, ànd na ak moom xeex, moo ko doon bindal waxyu, te ngëm Yàlla googu moom la deewaale ci li ñu xam. Kon kooku kenn mënu ko génnee ci saxaaba yi lu dul mu wóor la ni génn na ci diine. Bu la wóoree ni génn na ci diine, bu boobaa nga wax ñu ne Muawiya dafa génn ci diine, firnde laa ngi nii.
Wala wax yu ñëw ne moom génn na ci diine. Bu dee am nga wax yu boo xamante ne mooy wane ne génn na ci diine, nga indil ñu ko. Ñi ngi nag sunu xel nag fi mu ne nii, mboolem xadiis boo xamante ne war nga koo indi mi ngi ci sunu xel, waaye dañuy xaar ba nga indi ko. Ñaareel bi mooy Xudayfa, nga ni yonent xamal noonu na ko turi naafiq yi. Naafiq yooyu ndax dañuy dugg ci matale gi ngërëmal Yàlla matale ci saaba yi? Déedéet, duñu dugg. Waaye nag ñan ñooy naafiq yi nga xamante ne duñu dugg? Naafiq yi nga xamante ne duñu dugg ci loolu ñan la? Ndax xam nga leen? Ndax xam naa leen? Ndax keneen xam na leen? Bu dee xam nga leen nga wax ma ko. Waaye bu ñu sori ci naafiq yi, ndax Muawiya ci naafiq yooyu la bokkam déet? Ndax Muawiya moo waral waxtaan wi tey. Kooku kon ma nga fa di la xaar. Wax gi nga wax ne laqad radiyallahu anil muminin, Yàlla gërëm na jullit ñi, nga ni ñu gëm Yàlla ñi, nga ni kon ndax ña nga xamante ne ñoo ne woon ca foofee ñu doon defee jaayante ga te bokkuñu ci muminuuna yi, bokkuñu ci ñi gëm Yàlla, ñooñu ndax dañuy dugg ci ngërëm li? Foofu dañ lay wax ne ñan ñoo fa nekkoon te duñu gëm te gëmuñu Yàlla. Foofu ñu doon jaayantee, ñan ñoo fa nekkoon te gëmuñu Yàlla? Muawiya ñu tax di waxtaan. Tayib, foofu ñu doon jaayantee ndax Muawiya nga fa woon? Kon loolu mi ngi lay xaar. Ndax ab saxaabi dana saaga Seydina Ali? Kay mën na koo saaga, mën na koo wax wax ju ñaaw, waaye loolu bu ko defee wàcc na aw yoon. Comme ni nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekke woon na ca jamonoom ñenn ci saaba yi di saaga ñeneen, ñu gën a féete ndaw di saaga ñu mag ñi. Yonent bi mer ne leen laa tasubbu ashaabi, bu leen saaga samay saaba. Kon kenn ci saaba yi mën naa saaga keneen ku dul moom, waaye bu boobaa saaga woo mu ko saaga lu dafa wàcc yoon, ndax kenn du saaga sa moroomum jullit, moo xam saxaabi moo saaga saxaabi, moo xam keneen moo saaga keneen. Waaye bu boobaa saaga woowu mu ko saaga ndax dana ko génnee ci mu nekk ci saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Déedéet, loola du ko génnee. Ndax Seydina Ali, waxuma ni du ma wax sax naan Muawiya saaga na ko wala saaga wu ko, indil ma fu mu ko saaga, déedéet. Dama ne bu fekkente ne Muawiya saaga na Seydina Ali, saaga woowu du ko génnee ci ànd gi mu àndoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye du ko def ab yéefar, waaye saaga wi wàcc na yoon, da ciy am bàkkaar ci ko saaga sa moroom jullit ku mën a doon. Waaye ndax Seydina Ali mi ñu saaga woon wax na ni Muawiya ab yéefar la? Loolu ab laaj la. Kon loolu mooy li nga xamante ne moo aju ci kàddu yi nga xamante ne yëkkati nga ko. Naka noonu wax gi bi may mujjee, wax gi nga wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam teg indi nañ am néew mu bëgg koo jullee, Yàlla tere ko ko, Yàlla daal di ko koy tere. Mu ne kon am na ay naafiq yoo xamante ne ñoo newoon ci biir saaba yi. Moom kay ay naafiq ngi woon ci seen biir, naafiq yooyu bokkuñu ci saaba yi. Waaye naafiq yooyu kan ak kan la? Ndax Muawiya ca la bokk? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tere ga ko Yàlla tere mu jullee kooka, loolu waxyu la. Kon waxyu moom moo mën a xàmmee kii naafiq la, kii ci saaba yi la bokk. Kon waxyu moo tere yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu. Wala ridda gu ñu xam, mooy nit ki génn ci diine bañ xam ne kii génn ci diine, comme bi yonent bi génne àdduna, ñi génn ci diine faatuwaale seen kéefar googu, ñooña dañuy daal di génn ci saaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te ñooñu mooy ñi yonent bi di wax ci benn xadiis ne ëllëg yawmal qiyaam bu dajeek ñoom fa nga xamante ne mooy ca déegam ba, ñu tere leen te mu xamoon leen ne sama gaañ, sama àndandoo yi, sama àndandoo yi, ñu ne ko ñi xamoo luñ def sa gannaaw, mooy dañoo génn ci diine ci. Te loolu sax maanaam ci gàttal bokk na ci dalil yi nga xamante ne mooy wane ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw bi mu génnee àdduna xamatut luy xew ci àdduna. Maanaam bu doon da xam na liy xew, kon dana xam ne ñooñee génn nañ diine ji gannaawam, kon du ne usayxaabi usayxaabi. Kon ñi nga xamante ne dañuy wax ne yonent ñëw na gannaaw bi mu faatoo, bu boobaa kon xadis bi mooy taxaw ci seen kanam, waaye loolu tey taxuñoo jóg. Kon daal loolu ay gendeeku la yoo xam ne mi ngi ci sa kàddu yi, mi ngi jéggalu ci ñàkk a mën a tënk gi.
Wallahu aalam.
Amma ngir ñëw ci point yi nga xamante ne tudd nga ko, nga wax ne baatu suxba mooy nit ki ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek taxul mu bokk ci saaba yi xunkay. Waaye suxba kenn du ko firee noonu ci maanaam saxaabi yi, kenn du ne mooy ko ànd ak yonent bi rek, déedéet, kenn du yem ci baatu luga boobu, waaye da nga dem ci al istilaax. Boroom xam-xami lislaam nan lañ jàppe saxaabi yi, mooy ko ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gëm ko, waaye deewaale ngëm Yàlla googu, kooku mooy saxaabi.
Waaw kay, Serigne Mourtada Gueye, taarif bii nga defal saxaaba istilaahiyan, waaye génne ko ca kalimatu luga ba rek, te moo di saxaaba buñ ko waxee tam yayoo taraddi ci nun, mu gën ñu, gën sunuy ndey, gën sunuy baay. Ku dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xeet wi, saxaaba gën la. Bañ naan saxaaba istilaahiyan mooy ku dajeek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te gëm ko, te gëm ko, wa amana bi, te gëm ko, waaye nga deewaale ngëm googe. Ku mel nii day taraddi lañu la ameel. Yaa ñu war a gënal sunuy bakkan, sunuy ndey, sunuy baay, sunuy doom, sunu lu ñu am. Ku mel nii ci kanam yonent bi yaa gën ci xeet wi ku dul ku mel nii. Waaw, dama lay laaj Alxaaji Murtada Gay, audio bi dafa xaw gudd, dama koy def nii parce que point boo souligné am naa fab taaliq wala ma am fab laaj. Point bi dama la fay laaj ndax ku dajeeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te gëm ko, est-ce que gëm gi dina nekk ci xol, naafiq nekk ci même xol bi? Est-ce que loolu mën naa nekk? Ab laaj la, néewuma amul, néewuma am na, dama lay laaj yow, danga naa maa mën naa nekk wala nga ni ma munta nekk. Est-ce que ngëm gii ñuy wax, est-ce que dana nekk ci xol, nifaaq itam ne fa, ñaar yëpp ci benn xol, est-ce que mën naa nekk?
Bi mooy Xudayfa, nga ni yonent xamal noonu na ko turi naafiq yi. Naafiq yooyu ndax dañuy dugg ci matale gi ngërëmal Yàlla matale ci saaba yi? Déedéet, duñu dugg. Waaye nag ñan ñooy naafiq yi nga xamante ne duñu dugg? Naafiq yi nga xamante ne duñu dugg ci loolu ñan la? Ndax xam nga leen? Ndax xam naa leen? Ndax keneen xam na leen? Bu dee xam nga leen nga wax ma ko.
Ah kay, xamees na leen, wala boog ñu am ñuñ xam ci ñoom, na ñuñ xam ci ñoom. Waaye li ma bëggoon a saxal rek saxal nga ko fekk si ma ci, te moo di ñoom ñooñu àndoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa di julleendoo, di woorandoo wooru gàlle, di ànd ak moom di dem ci xare yi, ay naafeq ngi ci. Kon saxal nga loolu. Maa ngi dégg sànq sa taalibe yi di wax ni ñoom saxaaba yi ñëpp ñoo baax, bi maanaa moom daal ku àndoon ak moom rek nangam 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 nangam, dañ laa war a sang ba nga set, boole la ca saal ba ñuy dalal ñoom Aboubacar nag, ñoom Seydina Omar ak ñoom Seydina Ousmane ak ñoom Seydina Ali nag, ña mel ni moom ci mbaax. Déedéet, du ñëpp. Am na ci biir saxaaba yi, ci biir groupe bi ñi daan ànd ak yonent bi di dem fépp, ñoo xam ni ay naafiq lañu. Ñooñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamoon na leen. Am na ci biir gaayam ñum xamal ñennat ci naafiq yi, Xuzayfatu bnul Yamaan ca la bokk. Nañ continuer ba xam looy waxaat.
Waaye buñ sori ci naafiq yi, ndax Muawiya ci naafiq yooyu la bokkam déet? Ndax Muawiya moo waral waxtaan wi tey.
Waaw, naafiq yi ndax Muawiya ci la bokkam ndéet, ndax ma waral waxtaan wi tey, ndax am naa ci waxyu, aw ma ci waxyu, waaye am naa ci joxoñub waxyu. Joxoñub waxyu mooy xadiisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu mu wax. Xadis baa ngi saxiixu Muslim, donte yaa ngi naan yaa ngi xaar mboolem xadis bu ñuy indi teewlu nga ko ci sam xel. Kon jaakaar naa ni texte xadis bi mën naa ko bañ a indi, waaye mën naa la koy junj, ca saxiixu Muslim la nekk. Bari na ci yeneen téere yi sunan yi mu ñëw, waaye naa la jox boobu. Seydina Ali ibni Abi Talib xadis la wala athar la. Saxiixu Muslim ñëw na ca Seydina Ali di nettali nettali goo xam ne du ko giñ door a wax li muy wax. Mu giñ ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mës na ma wax ni ma kenn du la bëgg lu dul ab mu'min, waaye kenn du la bañ ku dul Ab munafiq kenn du la bañ ku dul ab jullit ak ku dul ab naafiq, waaye kenn du la bëgg ku dul ab jullit. Loolu xadis la, jàpp naa ni ump la. Xadis boobu wér na wala wérul, boo ñëwee dellu si ci. Prix mi moo ko firi, wér na wala wérul, boo ñëwee dellu si ci. Waaye laaj bi ma ciy toftal door a bàyyi audio bi mooy kon su boobaa ku daan saaga Seydina Alin, dégg naa ko ci audio bi, maa ngi ciy ñëw. Ku daan saaga Seydina Alin nga di ko seetal nii ci sa audio bii naan même bu ko saaga googu yaakaaruma nga weddi ko, yaakaaruma nga dàq ko. Muawiya daan na saaga Seydina Alin, xaaruma la woon ci nga weddi ko. Fay leen xam ne bi nga ñëwee weddi woo ko. Sa suq yooyu dégg naa leen ñu naan ma Muawiya fan la mës a saaga Seydina Alin, da ko daan saaga, xam leen ko tey. Kuy saaga Seydina Alin ku la mën a saaga am tiyaaba, man maa la ko wax. Léegi nag koo xani bañ na Seydina Ali naafeq nga, yonent bee ko wax sallallahu alayhi wa sallam, kenn du bëgg Seydina Ali ku dul ab julit, kenn du ko bañ ku dul ab naafeq. Ma ndax koo bëgg dinga ko saaga, yemoo ci di sant ay gaay ñu di ko saaga, est-ce que koo bëgg di nga ko def noonu?
Alhamdulillah. Waaw, kon ñu tënk tontu bala ngay enregistré ba noppi ngir waxtu wi. D'accord nga ni kon li ñu wax ci saxaabi boroom xam-xam yi wax ko ne mooy ku dajeeg yonent bi gëm ko deewaale ngëm googu. Nga laaj nga ni ndax ak naafiq mën naa dajeeg ak ngëm Yàlla ci ab xol. Loolu mooy ndax kéefër mën naa dajeeg ak ngëm Yàlla ci ab xol. Kéefër goo xam ne da ngay weddi ne yonent bi du yonent, waxul dëgg. Nga weddi ne lislaam mooy diine ji nga xam ne dëgg la. Nga weddi baatu laa ilaha illallah. Loolu naafiq yi dañ ko weddi woon ba pare di feeñal ak ngëm Yàlla. Ñaar yi moom te moom li ñuy wax an nifaaqul i'tiqaadi yi, mooy naafiq goo xam ne ci pas-pas lay dellu, mooy nit ki fas ne lislaam du diine dëgg, yonent bi du yonentu dëgg, Yàlla baatu laa ilaha illallah du dëgg. Loolu la naafiq yi façon, mooy an nifaaqul i'tiqaadi yi ak loo xamante ne day jokkaloog lu mel ne lii, loolu munta daje ci ñaari xol. Waaye Muawiya ibn Abi Sufyaan mi nga xam ne moo tax ñuy waxtaan, ndax moom loolu dafa newoon ci xolam. Kon wax ji yëpp foofu lay daanu jiwaat. Ñaar yooyu nga wax mooy ak naafiq gi nga xam ne mooy jëm ci pas-pas akuk ngëm Yàlla mënuñoo daje ci ab xol, mooy tontu laaj bi nga laaj ci gàttal. Wax gi nga wax ne kon am na ñu doon ànd ak yonent bi ñoo xam ne ci saxaaba yi ñoo xam ne ay naafiq lañ ko, kon da ngay daal di tebbiwaat lañ waxoon ci xamle gi ñuy xamle kan mooy saxaabi yi. Yow wax nga ko sànq, nga dëgëral ko ne mooy koo xam ne dafa dajeeg yonent bi te gëm ko. Naafiq yi nag gëmuñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon àndandoo gi nga xamante ne jëmmi baatu ànd bi ba léegi yaa ngi koy firi ci luxa te firi woo ko ci istilaax, bu ci dellu gannaaw. Kon ku ànd ak yonent bi gëm ko, kooku mooy ki nga xamante ne te deewaale ngëm Yàlla googu, kooku mooy saxaabi yi. Léegi nag ba léegi dañuy daanuwaat ca Muawiya mi nga xam ne moo ñu tax di wax. Ndax Muawiya dafa bokk ci naafiq yi nga xam ne ñoo àndoon ak yonent bi am déet? Bu fekkente ne ci la bokk, bu ko defee nag nga doog maa indil firnde, foofu rek la wax ji ne. Radiyallahu anil muminin, Yàlla gërëm na jullit ñi, nga ni ñu gëm Yàlla ñi. Nga ni kon ndax ña nga xamante ne ñoo ne woon ca foofee ñu doon defee jaayante ga te bokkuñu ci muminuuna yi, bokkuñu ci ñi gëm Yàlla, ñooñu ndax dañuy dugg ci ngërëm li? Foofu dañuy wax ne ñan ñoo fa nekkoon te duñu gëm te gëmuñu Yàlla. Foofu ñu doon jaayante, ñan ñoo fa nekkoon te gëmuñu Yàlla? Muawiya ñu tax di waxtaan. Tayib, foofu ñu doon jaayante, ndax Muawiya nga fa woon? Kon loolu mi ngi lay xaar. Ndax ab
Waaw kay, ndax laqad radiyallahu anil muminina is yubayi'unaka taxta shajara, ña Yàlla gërëm cité leen mooy al muminuun, waaye itam al muminuun ya nga xam ni yubayi'una nabiya taxta shajara sallallahu alayhi wa sallam wa radiya anhum. Est-ce que foofu Muawiya nga fam ndéet? Du débat bi. Loolu li tax ma dugal ko fi, maa ngi ciy tontu képp ku naan saxaaba yi ñoom ñëpp nangam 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 nangam, dañoo war a gërëm, dañoo war a ñaan Yàlla mu gërëm leen, dañoo war a parce que Yàlla da leen a gërëm. Loolu boobaak léegi daanaka fukk yu wax juróom-ñeent yi dañ koy wax. Te anil muminina bokkut ak anil mubayiina. Ku fa jaayante woon te iman nekkul ci sa xol, bokkoo ci ñi Yàlla gërëm ci laaya bi.
Waaye itam koo xam ne ab naafiq nga bokkoo ci laaya ji, su boobaa nan ngay sangee mboolem saxaaba yi ci laaya ji? Loolu tax mu dugal fi laaya ji. Amma Muawiya fa la ko fekkam, fa la fekku ko fa, demuma ci loolu. Loolu maa ngi ko indi rek pour képp ko naan saxaaba yi ñoom ñëpp a baax, ndax laqad radiyallahu anil mu'minina iz yubaayi'unaka tahta sajara, aaya bi firiwul loolu. Aaya bi mu'miniina la wax, waxul mubaayi'iina faqat, waxul munaafiqiina, anil mu'miniina la wax.
Ndax ab saxaabi dana saaga Seydina Ali? Kay, mën na koo saaga, mën na koo wax wax yu ñaaw, waaye loolu bu ko defee wàcc na aw yoon, comme ni nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekke woon na ca jamonoom ñenn ci saaba yi di saaga ñeneen ña gën a féete ndaw di saaga ñu mag ñi. Yonent bi mer ne leen: laa tasubbu ashaabi, bu leen saaga samay saaba. Kon kenn ci saaba yi mën naa saaga keneen ku dul moom.
Waaw kay, audio bii nga laaj, audio bii yaa ko waxoon moo koy tontu. Nee nga saxaaba mooy ko ànd ak yonent bi te gëm ko, nangam nangam, defal ko taarif. Taarif boobu jóguma ci, maa nga ci ba léegi. Mais dama ni la am na ci ñi daan ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ñu daan saaga ñenn nag ci ñi daan ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Muawiya mi ci la bokk, daan na saaga Seydina Ali ibni Abi Talib karramallahu wajhahu. Saxal nga ko ci sa kàddu gi, am na ci ñu ndaw ñi. Yaa wax léegi baatub saxaaba ni amoon na ci saxaaba yu ndaw yi ñu daan saaga ci saxaaba yu mag yi ba yonent bi daan ci mer, du yaa ko wax léegi? Kon su boobaa tuddee nga saxaaba ab nafiq, donte kalimatu saxaaba bi nga ko adressé nangu naa ni da nga ko jox luxatan, waaye taarif ba nga defoon jàpp naa ni wàccagoo ca, man it wàccaguma ca. Mais su ma nee saxaaba jox ko ko comme bii nga ko jox rek la, pour ñiy déglu xam ni ñi daan ànd ak yonent bi buñ nee saxaaba ñëpp dañuy dugg luxatan, waaye istilaaxan nag nafiq yi dañuy génn. Muawiya moom day génn ak ñi mel ne moom dañuy génn. Nafiq yi amoon ci biir saxaaba yi, jóguma ca saxaaba taarif istilaaxiya ba de, jóguma ca, mais maa ngi ci saxaabi yu luxatan bi. Muawiya day génn ak ñi mel ne moom. Ku saaga Seydina Ali ibn Abi Talib laa ni yonent bi nee na nafiq nga. Loolu yonent bi moo ko wax wala waxu ko? Sëriñ Murtada, yonent bi moo ne ku saaga Ali nafiq nga, ku bañ Ali nafiq nga, noonu la ko waxee, ku bañ Ali nafiq nga. Man maa ni la nit du bañ nit di ko tàgg, waaye nit du saaga nit di ko bëgg. Koo saaga da nga koo bëggul. Seydina Ali ku ko bëggul nafiq nga, yonent bi moo ko wax sallallahu alayhi wa sallam.
Seydina Ali, waxuma ni du ma wax sax naan Muawiya saaga na ko wala saaga wu ko, andil ma fu mu ko saaga, déedéet. Dama ne bu fekkente ne Muawiya saaga na Seydina Ali, saaga woowu du ko génnee ci ànd gi mu àndoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye du ko def ab yéefar, waaye saaga wi wàcc na yoon, da ci am bakkaar ci ko saaga.
Waaw, du ko génnee ci ñi daan ànd ak yonent bi, gëm naa ko. Su boobaa ànd ak yonent bi indi nga sax luxatan wolofiyatan, ànd ak yonent bi du ko ci génnee de, waaye dina ko génnee ci saxaaba istilaaxan, ndax def na ko naafiq, ndax yonent bi moo ko seedeel. Nañ déglu ba xam loo ci teg.
Saaga sa moroom jullit ku mën a doon, waaye ndax Seydina Ali mi ñu saaga woon wax na ni Muawiya ab yéefar la?
Seydina Ali ndax wax na Muawiya ab yéefar la wala du ab yéefar, mën na ko bañ a jar. Bu ko waxee ak bu ko waxul yëpp, bu ko yonent bi waxee moo gën a wér. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku bañ Seydina Ali naafiq nga. Sëriñ Murtada, bu ko Seydina Ali waxee bu ko waxul ñooyam, mën nañu bañ a taxaw foofu. Waaye dama ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko ne ku bañ Seydina Ali naafiq nga. Te Muawiya mii ngeen di défendre da daan saaga Seydina Ali, daan saagalu Seydina Ali. Ana ñi doon wax ni amul? Nañ la laaj yow ba xam am na wala amul. Mën nañ maa bañ a gëm, donte yow weddi woo ma yow, waaye ñoom mën nañ maa bañ a gëm man, mais nañ la laaj yow. Muawiya daan na saaga Seydina Ali, daan ko saagalu. Loolu laa ni lum tudd lu dul na ko yonent bi tuddee bañ Seydina Ali. Bañ Seydina Ali nu ko yonent bi tuddee nafiq.
Nafeq yooyu nag raaxaloo woon ci biir ñi daan ànd ak yonent bi, man duma taraddi ci ñoom.
Alhamdulillah, wax gi nga wax ne am na texte boo xamante ne am nga ko buy wane ne Muawiya naafiq la, wal iyaadu billah. Nga ne ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ci xadis boo xamante ne fi saxiixi Muslim ne Ali ibn Abi Talib laa yuxibuka illa mu'min wala yubgiduka illa munafiq. Ku gëm Yàlla moo lay bëgg, waaye naafiq moo lay bañ. Nga ni te Muawiya da doon saaga Ali ibn Abi Talib radiallahu taala anhuma, te koo bañul ndax danga ko saaga. Ngir tontu loolu dañ lay wax ne demal ci boroom xam-xam yi nga xamante ne ñoo firi xadis boobu yépp, ana kan moo ci def Muawiya ab naafiq ngir ne dafa saaga Seydina Ali radiyallahu taala anhuma. Li ma la waxoon moom lay waxaat, du ma taxaw ci ndax saaga na ko wala saagawu ko. Dama ni la bu fekkente ne saaga na ko, wér na ni saaga na ko, kan ci boroom xam-xam yi moo ne Muawiya naafiq la ngir xadis bii? Kan moo la ci jiitu ci boroom xam-xam yi? Benn. Ñaareel bi mooy nit ki mën naa saaga nit ngir mere ko, ngir jàpp ne nit ki muy saaga dafa wàcc yoon, dafa yeyoo woowu saaga, fekk ne dencalu ko mbañeel. Ali ibn Abi Talib, Muawiya de mosu koo dencal mbañeel, waaye mere woon na ko ngir li mu bañ a taxawal àtte ci kaw ñi nga xam ne ñoo rey Uthman, te moom moo doon waliyu Uthman comme ni ko waa Sham daan woowee, nga xam ne moo war a taxawu Uthman ci li ko dal, fitna bi dal ci kawam. Mu jàppoon ne it moo ne ci aw yoon, Seydina Ali moo wàcc aw yoon, moom loolu la jàppoon ba ni ñu xeexe. Li ñuy wax ci saaga wi moom la ñuy wax ci xeex bi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na qitaalul mumini sibaabul muslimi fusuqun wa qitaaluhu kufur. Ab julit nga saaga ko, loolu ak kàccoor la, waaye nga xeex ak moom loolu kéefër la. Te ñaari kuréel ci jullit ñi xeex nañ diggante Sayyidatuna Aïcha ak Zubayr ak Talha ca wetam ak Seydina Ali, Seydina Muawiya ak Seydina Ali radiyallahu taala anhuma. Ñaari kuréel xeex nañ, ndax dañuy jàpp ne ñaari kuréel yi bu ci nekk yéefar la ndax dañoo xeex ak ñi nga xamante ne ñooy ay jullit. Déedéet, loolu kufru amali la, maanaam nekkul kéefar guy génnee nit ki ci lislaam. Kon jëmmi saaga du tax nit ki ñu jàpp ne dafa bañ ki mu saaga. Mer mooy waral saaga, ak jàpp ne ki nga saaga yeyoo na li nga ko wax. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam keroog ba ñenn ci saaba yi saaga ñeneen, ñoo ku mel ne ñoom Abdurahman ibn Awf, ñooñu nga xamante ne ay mag lañ ci saxaaba yu mag yi lañ bokk, am ñenn ñu ndaw ñi ñu leen saaga, yonent bi ne leen laa tasubbu asxaabi, daal di wax seeni ngëneel. Ndax daf leen a wax ne ay naafeq ngeen, yéen ñiy saaga sama saaba yu mag yi, te saaba yu mag yi Ali ibn Abi Talib kenn jiituwu ko ci. Ndax da leen wax ne yéen ñëpp ay naafeq ngeen? Déedéet. Kon bañ Ali ibn Abi Talib mooy nga bañ ko ngir ngëneel gi ko Yàlla jox, ngir lislaamam. Mbañeel googu mooy ki nga xamante, mooy li nga xamante ne mooy yóbbe nit ki ak naafiq goo xamante ne da koy génnee ci lislaam. Waaye jëmmi nit saaga na ko rek du ko génnee ci lislaam feek mbañeel gi nekkul ci xolam. Te Muawiya ibn Abi Sufyan bañul woon Seydina Ali radiyallahu taala anhuma. Lu ko waral? Benn bis dañoo ñëw tàggee ko Seydina Ali bi nga xamante ne xawaari yi rey nañ ko. Seydina Muawiya ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, daa di commencé jooy. Soxnaam ne ko yow de bërki démboo njaay nga doon xeex ak moom, tey nga di ko jooy. Mu ne ko wayxaka, yow lu la dal? Innama abki lima faqada annaasu min xilmihi wa ilmihi wa fadlihi wa sawaabiqihi wa xayrihi. Dama koy jooy ngir li nit ñi ñàkk ca lewetam ga, ca xam-xamam ba, ca ngëneelam ga, ca jiitu gi mu jiitu ci lislaam, ca yiwam wu bari wa. Kii da nga ko wax koo bañ. Ci beneen riwaaya Mu ne innaki la tadrina ma faqada annaasu min alfadli wal ilmi wal fiq. Mu ne ko xamoo li nit ñi ñàkk ci ngëneel ak ci xam-xam bu sew. Kii koo bañ doo ko ko wax. Alxasan Ibnu Ali, benn bis Muawiya dafa toog ak ay loolu, Albidaaya wa Nihaaya ci Ibnu Kathir indi na ko, mooy li nga xamante ne moom laa tudd léegi. Benn bis Muawiya Ibnu Abi Sufyaan wax na ñenn ci ñi mu toogal ne leen: man akramu nnaasi aban wa umman wa jaddan wa jaddatan wa amman wa amma. Maanaam kan mooy ki nga xam ne moo gën a tedd ci nit ñi ci aw askan? Ñu ne ko njiital jullit ñi xam na ko, moo ko xam. Nee na mu daal di jël loxo Xasan Ibnu Ali Ibnu Abi Talib, mu daan ne kii baayam mooy Ali ibn Abi Talib, yaayam mooy Fatima doomi yonent bi sallallahu alayhi wasallam, maamam mooy yonent Yàlla Muhammad, maamam bu jigéen Xadija la, papaam bu ndaw Jaafar la, bàjjanam mooy Haala bint Abi Talib, tantaam mooy Alqaasim, kii nijaayam boog mooy Alqaasim Ibnu Muhammad Ibnu Abi Bakr. Mu ne tantaam mooy Zeynabu bintu Muhammad. Kii ndax koo bañ danga ko wax ci moom? Déedéet. Kon Muawiya mësul bañ Ali ibn Abi Talib radiyallahu taala anhu. Moo tax keroog bi ñëwee ne ko Ali ibn Abi Talib dafa bëgg nga jaayanteeg moom, mu ne leen bañumaa jaayanteeg moom, waaye dama bëgg rek mu taxawal àtte bi ci ñii nga xamante ne ñoo rey Usmaan. Bu taxawalee àtte bi ci seen kaw, man maay ki koy njëkk a jaayanteeg moom. Kii ndax bañoon na ko? Déedéet. Kon indil ñu loo xamante ne mooy wane ni Muawiya ibn Abi Sufyan dafa bañ Ali ibn Abi Talib, waaye li fi nekk mooy mere woon na ko, te jàpp ne it mere gim ko mere ci dëgg la tege. Ñoom ñaar ñëpp dañ doon góorgóorlu. Mu jàpp ne it Ali ibn Abi Talib moo wàcc yoon. Ku ci nekk daa jàpp ne sa moroom moo wàcc yoon, ba mu jaral ko taxaw xeex, waaye du mbañeel moo ko lal. Kon saxaaba yi ñoom ñooy ñi nga xamante ne melokaan wii moom la Yàlla def ci ñoom.
Waaw kay, maa ngi ci benn bi. Boroom xam-xam yi ko doon firi moom xadis boobu, kon dàpp naa ne xadis bi dàqu ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax gum waxoon Seydina Ali ni ko laa yuhibbuka illa mu'min wala yubghiduka illa munafiq. Nee nga yan ci boroom xam-xam yi ñoo ko firee Muawiya naafiq la. Kenn ci boroom xam-xam yi kuy firi xadis bi dëgg ci xadis bi yem ci xadis bi rekk ni Muawiya naafiq la amul, parce que xadis bi gisoo fi turu Muawiya. Kon du ñu firi xadis bi di fi tudd Muawiya naan naafiq la. Su boobaa ana xadis bi, ana lañ wax, ana Muawiya ci xadis bi? Déedéet. Kuy firi xadis bi doo fi dégg mukk mu tudd turu Muawiya, ndax xadis bi tuddul turu Muawiya. Kon nan ngay firee xadis bi di fi tudd turu Muawiya? Loolu kay sëriñ bi jarul nga dema ko laaj, amul.
Aywa, laqad radiya allahu anil muminin, nga ni ñu gëm Yàlla ñi ñoom ñooy ñi nga xamante ne ñoom la Yàlla gërëm. Foofu dama laa laaj ne la waaw, loolu Yàlla wax id yubayi'unaka taxta shajara, fa Yàlla doon, fa yonent bi doon jaayanteeg saxaaba yi ca ron garab ga, dama ni ndax am na ku gëmul Yàlla ku fa ne woon? Ba wax bi nga wax ne ku dul muuminuuna yi doo ci dugg, amul saxaabi bu bokkul ci muuminuuna yi. Mboolem saxaaba yi ñoom ñëpp ci muuminuuna yi lañ bokk. Naafiq yi kenn du leen boole ci saxaaba yi ndax gëmuñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Léegi nag bu fekkente ne naafiq yi dafa am ñenn ñu nekkoon ca ron garab ga ba ñuy jaayanteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu laa ni nga wax ma ko. Naka noonu su fekkente ne Muawiya mii tax ñuy waxtaan tey, su fekkente ne dafa nekkoon ca ron garab ga ba ñuy jaayanteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bu boobaa nga wax ñu ko. Kon laqad radiyallahu anil muminin mooy laqad radiyallahu ani sahaba id yubayi'unaka taxta shajara, ndax kullu saxaabiyin mu'min, bépp saxaabi rek ku gëm Yàlla la, ndax ngëm Yàlla dafa bokk ci ponki nekk saxaabi.
Loolu weesu woon nañ ko ca tàmbali ba.
Waaw kay, nee na Muawiya mësta ëmbal mbañeel Seydina Aliyin, donte saxal na ni daan na ko saaga, waaye saaga ga firiwul da ko ëmbal mbañeel. Sëriñ bi d'accord, Malick Mbaye mën na mere léegi Sëriñ Galay Jaw, donte ñoo bokk liñ bokk lépp, ci kaw mer mi mu daggal kaw saaga ci saasi. Buñ fa jógee ñooy bokk fa ñuy fanaani, ñooy bokk la ñuy reere ji, ñooy bokk fa ñuy xëyaat jëm. Loolu day bu dee loolu nga ci jublu lu mën nekk la. Waaye sëriñ bi, ki ngay saaga ba xeeb nga léegi saw saaga wu bopp, di sant ñeneen ñu di ko saaga, kooku yamul ci danga koo mere rek, danga koo bañ. Sayidina Ali ibni Abi Talib radiyallahu anhu, Muawiya daan na ko saaga, daan ko saagalo. Loolu du mere rek, akuk mbañeel la. Yamul ci saaga rek, ñu ngi ci saaga, bu la neexee ñu paase ko dem ci leneen, waaye Muawiya ëmbalul luy tolloog fépp suuf ci cofeel Seydina Ali ibni Abi Talib radiyallahu anhu. Yamul ci saaga ko rek, yamul ci saagalu ko rek luy waneek mbañeelam, donte ci lañ toll, mais da ko ëpp lim def Seydina Ali du saaga rek, du saagalu rek.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Tuubal nga jéggulu sa boroom. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fan la masa waxee ne ku saaga Seydina Ali naafiq nga? Loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam musu ko wax, wala bu ko waxee nga indil ñu xadis bi. Amma wax gi nga ne ku saaga kenn ci saaba yi naafiq nga, loolu it amul kenn ku ko mas a wax ci boroom xam-xam yi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ma fekke kenn ci ñoom saaga kenn ci ñoom, néewul ka saaga yow naafiq nga. Bal waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax dafa juuyoog loolu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dani sibaabul muslimi fusuuq, maanaam saaga ab jullit ak maanaam dafa génnuk topp, dafa génnuk topp. Waaye néewul ku ko def ab yéefar nga, néewul ku ko def ab naafiq nga. Kon saaga bokkul ak mbañeel, bu leen boole. Kon wax gi nga wax ne ku saaga Seydina Ali ab naafiq nga, kon Muawiya ab naafiq la, loolu laa ni la teguwul ci ak maandu te teguwul ci xam-xam, te loolu duural yonent Yàlla Muhammad la sallallahu alayhi wa sallam. Tuub ko. Aywa, nga ni comme Seydina Ali bu fekkente ne Muawiya saaga na ko, da koy def ab naafiq ndax yonent bee ko wax. Loolu laa ni la baamuwaat nga ko, aw duural yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la. Yonent bi waxul ne ku saaga Seydina Ali ab naafiq nga.
Waaw kay, barakallahu Serigne Mourtada Gueye, yaa ngi may fekk si ndànk-ndànk nag, maa ngi bég lool. Nii la nañuy waxtaan rek ci dal, sottante xalaat, xam-xam mu xam-xame rek teggi ne, waaye itam xormalante. Muawiya buñ ko tàggee Seydina Ali muy jooy ba soxnaam wax ko loolu mu ko wax, parce que lam ko xamaloon tey mu gis muy jooy Seydina Ali, loolu mooy nifaax, nu la neex mel. Waaye itam bi muy raisonné wu di wax ak soxnaam naan ko lu tax nga di ma wax loolu, boo gisee may jooy dama koy jooy ndax xam-xamam ba. Waaw, kon Muawiya gëmoon na ni Seydina Ali moo ko ëppoon xam-xam, ëppoon ko yiw, ëppoon ko ngëneel, ba tax bu faatoo jullit ñi daan ñàkk lu baree bare ci xam-xam. Ngëneel yam amoon, lewet gam amoon, tagg wow mu ko tagg wépp, bu ko gëmoon du ko saaga ba di ko saagalu. Comme gëmu ko ba noppi di jooy jooylu ba soxnaam di ko ko seedeel naan ko looy jooy yow, ku la bàyyi ngay jooy, yow démb yaa fi doon xeex ak moom, barki démb yaa ko doon saaga, barkaati démb yaa ko doon saagalu, tey nga koy jooy. Loolu mooy alaamatul munafiqi ci Muawiya, wala boog dafa bokk ci màndarga yi nga xam ne dafay saxal ak nafiq ci Muawiya. Lii dafa bare, dafa bare, dafa bare, dafa bare yiy wane nifaaq ci Muawiya, diggam ak jullit ñi, diggam ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, diggam ak Seydina Ali. Liñ ci yor séq ak jóor la. Jullit du ëmbal loolu mbokkum jullitam, jullit du ëmbal loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jullit du ëmbal loolu ku toll ne Seydina Ali ibn Abi Talib.
Aywa, salaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw mbokk yi, ñu julli gee te ñëwaat, ñu julli gee te dellu si ci jataay bi.
Waaw, la leçon bi moom defe naa ni sa taalibe yi nga koy jox, ndax ñoo bëggoon a laxasu ci laaya ji ni mbooleem saxaaba yi, te ñu ngi ci jublu ku daan ànd ak yonent bi rek, ku daan ànd ak yonent bi rek, distingué wuñ ci ndax gëm na ko gëmu ko, ndax nafiq la ci ñi daan ànd ak yonent bi wala dub nafiq. Ñu doon wax naan aaya bi Yàlla gërëm na saxaaba yépp, te saxaaba yépp gi ñi ngi ci jublu luxatan lastilaaxan. Ñoom ñoo moom sa leçon bii ba Yàlla naan laqad radiyallahu anil muminina is yubayi'unaka taxta shajara, nafiq dugul donte jaayante na. Waaye itam li nga foog te loolu amul ba tax nga naan muuminiina yooyu saxaaba yépp dañ ciy dugg, saxaaba bu ñëwul woon yonent bi cité wula ni maa la teewal, saxaaba boobu bokkul ci tafdiliya gi nga xam ni laaye ji jox na ko ca ña fa teewoon, waaye ña jaayante woon ak yonent bi, waaye ñi nga xam ni amoon nañu kalimatu saxaaba istilaaxiyan. Loolu bàyyi waala ko xel. Laqad radiyallahu anil muminina is yubayi'unaka taxta shajara, naafiq bu ca bokkoon it bokkoo ca ngërëm la donte jaayante nga. Waaye jullit bu fa bokkul woon ba tax jaayante woo woon bokkoo ca ngërëm la, lu dul dañoo amaat nas ci yonent bi sallallahu alayhi wa wala nasu ci aayab alquran bu la dugal ci geneen ngërëm, waaye bokkut ak ngërëm li la dugal ci ñii nga xam ne ñoo jaayanteeg moom keroog ca roon garab ga. Wal iyaazu billahi, lépp loo xam ni wax naa ko mu aajowoo tuub, maa ngi ñaan Yàlla mu jéggal ma ko, tuub naa ko. Waaye ba léegi maa ngi saxal ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallama nee na Seydina Aliyin kenn du ko bañ ku dul ab nafiq. Muawiyatu bnu Abi Sufyaan daa bañoon Seydina Aliyin. Néew ma la yonent bi nee na ci xadiis ab saaga ku ko def Seydina Ali nafiq nga. Bu dee damaa wax loolu sabuxu lisaan la, damaa juum. Li ma bëggoon a wax moo di ku bañ Seydina Ali nafiq nga, yonent bee ko wax. Man maa ni Muawiya dafa bañoon Seydina Ali, moo tax ma gëm ni nafiq la, te du saaga dong la séq ak Seydina Ali, waaye def na ko yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xam ni tekkiwul da koo mere saaga ko wala daa bokkul ak moom xalaat saaga ko, déedéet, da koo bañoon. Lim def lépp kooku séqal danga koo bañ. Mere nga nit saaga ko, bu mer ma jeexee da ngay continuer di ko saaga, bay sant ay nit ñu di la ko saagaal, ba ku wax ci moom lu rafet ci sa kanam ba kanam xaj na ci. Ku wax lu rafet ci Seydina Ali ci kanamu Muawiya yaa gën a repp xarum tabaski. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabi. Mbokk yi, man de dama bëggoon bu dee alquran la ñuy waxtaane ak waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, te dañ ñi alquran ak sunna rek lañ bëgg a dund, nañu settantal li alquran di wax ak li sunna te mooy waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu ñu settantal ba ni wér na, fekk ko ci téere yu wér yi, ñu xool prix mi, bañ cee dugal taasub, bañ cee dugal parparlo, bañ cee dugal gis naa dëgg ci sama loxo mbokk mi ma doon weranteel, waaye am na rëyug jox ko loxo ni ko maa juum. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na Ali nafiq dong nga koy bañ. Lii dëgg la wala du dëgg? Dëgg la ngeen may wax. Dama ni Muawiya dafa bañoon Seydina Ali, moo ko juraloon di ko saaga, di ko saagalu. Muawiya bañ Seydina Ali na ko jural ku wax ci kanamam lu rafet ci Seydina Ali, sa bakkan xaj na ci, sa kaso xaj na ci, sa ay yar sàppi la xaj na ci. Moo ndax lii koo bëgg lii nga koy faye.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Xayaakumullah mbokk yi, dellu si nañ ci jataay bi léegi ngir organiser waxtaan wi, ngir ñu bañ a rawante ci ay audio nga xamante ne damay indi ñaari audio ba ñett, moom mu indi ñetti audio ba juróom, man ma ñëw indi ñaari audio, nga xam ne dañuy rawante, nga xamante ne bu boobaa débat bi sunu waxtu wu baree baree bari dafay sànku. Li ma bëgg mooy ñu jël benn point par benn point, benn point bu ñu wax ba génn ca daal di dugg ci beneen. Waaye point yi nga xamante ne comme nii ñi nga xamante ne noonu lañ ko doon souligner léegi, nga xam ne dañuy rawante, nga xam ne day wax ba sori, man ma ñëwit wax ba sori, moom mu ñëw wax ba sori, bu boobaa loolu sunu Waxtu lu baree bari dafay yàqu. Léegi bëgg naa ñu organiser waxtaan wi nga xamante ne dëggug sunu boroom gi dana feeñ te sunu waxtu du yàqu insha allahu taala. Maa ngi koy ñaan mbokk yi nga xamante ne ñooy saytu liggéey bi.
Waaw, loolu moom laa la wax ci audio boobu léegi. Bu dee loolu laa wax sabu xel lisaan la, dama ci juum, maa ngi koy jégalu Yàlla, maa ngi koy jégalu itam mbokk yi taaxirlu. Sidina Muhammad ma wax ni ku saaga Sidina Ali nafiq nga, bu dee loolu laa wax sabqu lisaan la, dama ci juum, maa ngi koy jégalu. Li ma wax mooy Sidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na Sidina Ali ku la bañ nafiq la, te Muawiya daa bañ Sidina Muhammad kon nafiq la.
Waaw, ba léegi ñu ngi déglu mbokk yi pour ñu maanaam organiser waxtaan wi, bu ko defee sunu waxtu du sànku te dëggug sunu boroom gi dana leer ci ñun ñëpp. Bu ko defee ñun ñëpp ñu jógee fi ku nekk ànd ak basira. Ñi ngi ñaan mbokk yi ñu taxaw ci organiser li nga xamante ne mooy waxtaan wi. Bu ko defee ñu jël ko benn point par benn point pour waxtu yi bañ a sànku, waaye pour jaxasoo ak pëccëxoo bañ cee am. Barakallahu fiikum.
O amina rabbi wa barakallahu fiikum. Serigne Mourtada, xam naa nag dañ koy jàppal ngant ndax maa ngi nii am yitte yi may doxi. Ñun taalibe Seydil Xaaji Maalik yi àllarba ci ngoon dañuy am daayira, ca laa jëm nii. Xam ngeen ni ginnaaw tàkkusaan ak léegi maa ngi ci kër gi, heure daayira jot na. Waaye waxtaan wi wax dëgg Yàlla bëgg naa ñu utal ko bis, utal ko heure, utal ko ku koy saytu comme nii ko Moustapha Cissé doon saytoo. Bu ko defee ñu defee ko ni nga ko waxee, nga def benn point, benn audio, même pas mën na bañ a romb 2 minutes, da nga cee souligner su may ñëw tontu la ci loolu. Bu ko defee dañ ko organiser boo xam ne bu jëlee suñu une heure de temps itam dana am njëriñ. Comme noonu nga ko sàkkoo fekk si naa la ci, waaye ñu jàppal ko moo xam tey ci kanam la, su ma wàññi koo daayira, su ma wàññi ko dinaa ni wàññi ko naa, bu la fekkee jàppandi ñu continuer ko organiser ko noonu. Mais ñii di dugg nii ku ne di ma cokkaas nii te dégluwuma ci kenn, ku ma koo gis ma kuraa ko fi rek dégluwuma ko. Mel nu Moustapha Cissé mii laa fi doon déglu ak yow. Waaw, Moustapha Cissé moom maa ngi ko doon déglu, li ma doon wax maa ngi ko ci doon déglu, waaye ñeneen ñi ñëpp xaw ma lu ñu wax, ku ma saaga xaw ma, ku ma tàgg xaw ma, waaye daal dégluwuma ci picc. Amaa yow nag waxtaan wi nii ñu ko tàmbalee pare naa pour continuer ko ak yow nii. Man li ma gëm xattal aan mooy naafiq laa jàppee Muawiya. Ay teg sama ko wan, ay waaqi ñoo ma ko wan. Kooku nag du ma taraddi ci moom. Gannaaw bu ma xamee ni ñi daan ànd ak yonent bi ay naafiq am na ca, Alxuraan wax ma ko, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxe ko, loolu mënuma lu dul gëm ko. Waaqi yi firndeel ni diw mi ci la bokk, diw mi ci la bokk, diw mi ci la bokk, su ma amee waaqi yooyu damay gëm ni ñii ci lañ bokk. Bis boo ma teggilee waaqi yooyu ni ma déedéet firiwul loolu, billahi alladi la ilaha illa huwa, bis boo ma ci yayee ma jox la loxo tuub li ma doon wax Muawiya lépp. Waaye xattal aan tey laa gën a gëm ni Muawiya ibnu Abi Sufyaan du ma taraddi ci moom. Ku ko mën a gërëm gërëm ko, ku ko mën a ñaanal ngërëm ñaanal ko gërëm, du man. Man it du lu ma ko yéene de, du lu ma ko ëmbal de, déedéet. Lu ko texte yi seedeel la, lu ko texte yi junjal la, lu ko waaqi yi junjal la, ma gis texte yi gis waaqi yi gëm ko. Lii moo ma ci ba su ma wàññi ko ca daayira ba insha allahu rabbi daañ continuer waxtaan wi ndem fekk ne la nga jàppandi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Waaw, léegi nañ déglu ki nga xamante ne moom mooy organiser waxtaan wi. Amma jëmmi ne damay dem béréb sàngam, maanaam yooyu ngay tudd yooyu, xam nga ni ñun gëmuñu yooyu, daanaka yooyu jërul nga ñu koy wax. Waaye lu mën a xew léegi la wala ci kanam la, pare naa. Bu ma nee nekk tey ci guddi gi nag moo ma gënal, ndaxte suba dafa am programme mu boppam. Maanaam man tey ci guddi gi duutoo ma gis ci groupe fii ba samedi ci kattanu Yàlla. Voilà, léegi kon na nekk tey ci guddi gi, ñu xool heure bi nga xamante ne ci ngay am jot, ma ñëw incha allah ñu waxtaan. Bu ko defee mu nekk point par point, point yi nga xamante ne weesu nañ ko ñu dëppoo ci, comme xam saxaabi mooy lan, loolu bu boobaa ñu bàyyi mu jàll. Ginnaaw gi ñu dugal point yi benn par benn ba muy jeex.
Muawiyatu bnu Abi Sufyan radiyallahu taala anhuma mi nga xam ne da nga ne dangaa jàpp ne naafiq la, sëriñ bu ma am man ak sëriñ boo am yow, Muawiya ko gën, wallahi alazim. Texte mooy li nga xamante ne moo wane ni Muawiyatu bnu Abi Sufyan ci saxaaba yi la bokk te aljanna la jëm insha allah. Barakallahu fikum. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Waaw Cheikh Moustapha, dégg nañ li nga wax. Li nga xamante ne moo des rek mooy waxtaan wi. Moom nee naa yi dafa am ay yitte yu muy doxi, moo xam na mu la mu wax noonu la am du noonu, li mu wax la ñuy jàpp. Waaye waxtaan wi nay doon tey jii ci guddi gi, ndax man li tàmbalee suba ba samedi damay quitté WhatsApp, du ma dugg ci WhatsApp incha allahu taala. Kon loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Bu fekkoonte ne maanaam mën naa ñëw léegi ñu tàmbali ko léegi, loolu mooy li nga xamante ne moom a gënal. Léegi nag yéen ñi nga xam ne yéenay organiser waxtaan wi, bu ko defee waxtaan leen ci heure bu ngeen ma jox rek incha allah ci guddi gi baax na.
Waaw, xam ni gëmoo ko moo tax ma wax la ko. Ñun si taalibe Seydil Hadji Malick bi ma la koy wax, xam naa ni gëmoo Seydil Hadji Malick, gëmoo ni kenn war naa nekk taalibeem. Muawiya aljana la jëm insha allahu, weddiwu ma ko. Iblis sax aljana la jëm insha allahu, insha allahu rek kay boo ko ci tegee moom coow li du bare, dañuy daal di dëppoo léegi. Amaa nag Muawiya gën say sëriñ, d'accord, waaye man Muawiya gënul samay sëriñ. Te boo ma neetee Muawiya gën say sëriñ, dinaa tudd ku gën a bon ni la moo gën say sëriñ. Man gëw ma ni Muawiya gën na kenn ku dul ku mel ne moom. Waaw, débat bi mën na nekk tey, mën na nekk tey. Fa ma jëm bu ma fa yeewi ko insha allahu rabbi, bu xajee ci guddi gi dinaa dugg, ne ñu nañ ko def ci guddi gi fii ba fajar, fu mu xaj insha allahu rabbi di nga ko yëg.
Cheikh bi, bugguma nga may dugal feneen fu bokkul ak débat bi. Bu ma tuddal Cheikh El Hadji Malick, yow sori nga nekk taalibeem. Cheikh El Hadji Malick amul kenn ci saaba yonent bi koo xamante ne mas na koo jam wala mu naan ko naafiq nga, maanaam génnee ko ci diine ji, ab yéefar la. Loolu amul ku ko mas a def. Cheikh El Hadji Malick ci Xilaasu Dahab dafa tudd Muawiya ci biir saxaaba yi, ba muy jeexal mu ne ñoom ñëpp yàlla na leen yàlla gërëm. Kon yow wute nga ak sa sëriñ foofu. Waxal beneen ngir goo xamante ne mooy moom ngay topp, geneen ngir gu dul ngir gi nga xam ne moom la Seydi El Hadji Malick topp ci saxaabatul kiram. Wute nga ak moom ci Muawiya. Moom nee na Muawiya ci saxaaba yi la bokk, ñaanal leen yàlla gërëm leen. Yow nga ni Muawiya naafiq la. Kon bul tudd Cheikh El Hadji Malick, bu ko tooñ. Beneen bi mooy nga ni bu ma nee Muawiya moo gën sa sëriñ, nga wax nga tudd koo xamante ne ka gën a bon ne moo gën sama sëriñ. Man li ma lay wax mooy Muawiya laa wax de, moo gën sama sëriñ, moo gën sa sëriñ. Léegi nag loo wax baax na, waaye loolu moom mooy li nga xam ne adinullaha bihi, te ci waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laa ko teg. Amma wax ne Iblis aljanna la jëm insha allah, loolu ku ko wax génn ci diine ji. Iblis moo xam da nga ne aljanna la jëm, moo xam nga teg ci insha allah, moo xam tegoo ko ci, ku ko wax da ngay génn ci diine ji. Lu tax? Ndax borom bi tabaraka wa taala moo àtte ak texee deem. Waaye nag kuy wax ne kenn ci saaba yonent bi ab naafiq la, koo xam ne yonent bi seede na ni aljanna la jëm, nga seede yow ne ab naafiq la, ah kooku bu boobaa mën ngaa wax ne Iblis aljanna la jëm. Bu boobaa dañ lay dogal ngànt, xam ne ak réer moom géej la goo xamante ne amul tefes. Waaye yii yëpp bu daf ñuy génnee ci waxtaan wi nga xamante ne moom lañ nar a waxtaanee. Léegi bu fekkente ne xam nañ heure bi rek, bu boobaa incha allahu taala ñëpp danañu jariñu bu soobee yàlla. Salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Xayaakumullah xaaji Moustapha. Waaw, baax na. Léegi kon ñi ngi koy xaar, moo xam dafa dem daayira, moo xam dafa jëli bind, lu ci mën a xew li mu wax moom la ñuy jàpp, di xaar ba heure ba nga xamante ne ñëw na. Na ngeen ñu ko teel a wax, bu ko defee ñu daal di fomm sunu programme yëpp, toog ngir jataay boobee incha allah. Barakallahu fiikum.
Mourtada Gueye, yow ak say sëriñ, maa ngi ci jublu ñi nga bokkal pas-pas boobu nga amee, yéen ñëpp ay.
Aywa, salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi déglu ak mbokk yi, mbokk mi nga xam ne moom laa bokk numéro am àndaale.
Nuyu nañ leen di ñaan Yàlla defal ñu tawfiq te defal leen ko. Lii mooy wane ne ahlu sunna ñoo gën a xam ñëpp dëgg, waaye ñoo gën a yërëm nit ñi. Yàlla xam na ni kii wax waxtu yi ñuy dépensé yëpp ngir wax ak moom, yërëm ko moo tax, waaye ñoo ko ëpp sago it, ndax wax kenn ci saaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam désigné ko ne kii ab naafiq la, te yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam waxu ko, Yàlla waxu ko, kooka gëm yonent bi ba faatu ci ngëm Yàlla, yonent bi seede ne armée ba mu jiite woon ña nga aljanna. Ku wax kooku am naafiq la, loolu dara gënu ko metti ci xolu jullit bu gëm Yàlla. Waaye lu lan lañ gëmoon mooy liñ gëm mooy ki koy wax dafa amum lënt, amaana buñ waxeek moom am lëntam dana dañ. Te ki koy wax ay sëriñam yépp, Muawiya mooy seen sëriñ, mooy seen delluwaay, dañ koo bëgg, dañ koy kañ, dañ koy ñaanal Yàlla ngërëm comme niñ koy ñaanale yeneen saxaaba yi. Kon kooku feebar dugg na ko boo xamante ne jëlewu ko ci ay sëriñam, waaye ca bitti la jóge. Ñu bëggoon a waxtaan ak moom ngir feebar boobu dañ, waaye gis nga bi ñu tuddee ay sëriñam boole kook sunuy sëriñi bopp, nga xamante ne bu boobaa ak maandute mënul weesu loolu, ne Muawiya ñu gën, mu tàmbali saaga. Nga xam ne kon ñàkk na sago, ñàkk gu sago gu toll ne ñun luñ ko wax rek, luñ wax ay sëriñam tey dañ koo booleeg sunuy sëriñ ne Muawiya leen gën. Mu ne kon ñun ak sunuy sëriñ dawkat ba moo ñu gën. Nga gis ne kon kooku bànneexu bakkan moo fa nekk, xam-xam newu fa, ay teggin newu fa. Léegi nag mbokki jullit yi, alhamdulillah. Léegi nag mbokki jullit yi, lu tax Muawiya ibn Abi Sufyaan gën sunuy sëriñ ñun ahlu sunna? Loola maanaam lu yomba xam la, mooy sunu sëriñ yépp booloo nañ ne Muawiya ñu gën. Amul kenn ci sunuy sëriñ koo xamante ne wax na ni kenn ku bokkul ci saxaaba yi yaa gën kenn ku bokk ci saaba yi. Maanaa xamuma bokk kenn ci ahlu sunna ko wax ne Muawiya ibn Abi Sufyaan am na ku nekkul saxaabi koo xam ne moo ko gën, moo ko féete kaw. Kon loolu ñun sunuy sëriñ yépp Muawiya leen gën. Bal li yonent bi wax ci Muawiya waxu ko ci kenn ci sunuy sëriñ, waxu ko ci kenn ci sunuy sëriñ. Armée boo xamante ne armée lëmm yonent bi ne aljanna war na ngir ñoom, Muawiya jiite armée booba, kan ci sunuy sëriñ moo ca bokkoon? Ci sunu sëriñ yi ñu xam, yi ñu nga xam ne ñoo ñu gën a jege jamono ak sax ña xaw a jiitu, kenn bokku ca woon. Tayib, léegi kon nañ dem foofu, duñ fa taxaw. Muawiya gën sunuy sëriñ ñun. Tayib, xam naa ni xëy na mbokk mi day leneen moo tax mu wax loolu, waaye duma ca ñëw. Lu tax Muawiya ibn Abi Sufyaan gën ay sëriñam? Ay sëriñam ñooy ñan? Ka ca gën a fés mooy koo xam ne dafa duural yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wax ne yonent bi moo ko jox aw yoon woo xam ne ku jël yoon woowee ëllëg yowmal qiyaama kenn du la atte, kenn du la xisaab, da ngay dugg aljanna direct. Lii kan moo ko mas a wax ci saaba yi ne am na yoon wu ma yonent bi jox woo xam ne man maa sama mbar feggu la, man la ko jox ak ku ma topp, ne ku ko topp, ku jël yoon woowu ëllëg yowmal qiyaama kenn du la xisaab. Kooku duural yonent bi mënu ko weesu. Te yonent bi nee na woon ku ma duural fekk yaa ko tey, sampal sa bang ca sawara, Yàlla ci Yàlla musal. Kon kooku moom kenn du ko comparé, kenn du ko jegeele ak Muawiya ibn Abi Sufyan radiyallahu taala anhuma. Kooku ñëw indi aw yoon woo xam ne nee na ku jël yoon wa ak say doom, say sët, ñoom ñëpp ëllëg yowmal qiyaama da ngeen di jàll aljanna ngeen jëm. Buñ la dugalee sa biir bàmmeel am na barzax boo xamante ne bu spécial la, boo xamante ne ca ngay ne. Kan moo wax lii? Lan mooy layam? Ana firnde la ci alquran ak sunna? Duural yonent alayhi salaatu wasalaam. Kooku dallu Muawiya sax moo ko gën. Indi aw yoon woo xamante ne indi na ca ay mbir yoo xamante ne dañ koy jëfandikoo. Genn ca salaatu yooya mu ne ngëneelam wecc na tudd Yàlla guñ mas a tudd Yàlla ci kaw suuf, sabbal Yàlla guñ mas a sabbal Yàlla ci kaw suuf, Ñaan gu mag ak gu ndaw guñ mas a def Yàlla ci def Yàlla ci kaw suuf, ak nga jàng 6000 kaamil alquran, yool ba genn salaatu googu da koy wecc. Nga xam ne kon yoolu gi ne ci salaatu boobu ngay jàng alquran ba muy 6000 yoon, yool boobu, yool bi ci salaatu gi moo ko ëpp. Naka noonu nga boole ca kàbbar ya ak sàbbal ya. Lii kan moo ko ñemee wax ci saaba yi, taabi'uuna yi, atbaau taabiin, ñoom imam Malik? Xalaatu ñu woon a duural yonent bi duur wu tol nii. Kii pënd ba nekk ca dalli Muawiya moo ko gën, kooku amul sikki sàkka. Ndax mbokki jullit yi, sëriñ bu mel nii la nit di défendre, duural yonent bi duur wu tol nii, dem seppi nit ca àndandoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi seede ne moom ak armée ba mu àndaloon aljanna lañ jëm, doon bindal waxyu yonent bi alayhi salaatu wassalaam bi wàcc ci moom, mu ne kooka ab naafiq la. Wuuteeg ahlu sunna wal jamaa, wuuteeg mboolem ay sëriñam, mboole seen même sëriñam bii ma tudd nii dafa wuuteeg moom ci loolu. Musta ŋàññi Muawiya. Nga tudd sëriñ boole kook sa sëriñ, sëriñam boole kook sa sëriñ ne Muawiya leen gën, mu ñàkk sago gu tol ne commencé saaga. Loolu mooy wane ne kon bànneex moo dugg, ñàkk xam-xam ak réer moo dugg si, waaye ñàkki teggin moom mooy li nga xamante ne moo dugg si. Waaye lu mën a xew, ñun ahlu sunna wal jamaa ñooy soldaar yi diine Yàlla ji, insha allahu taala, yal nañu Yàlla rey ci loolu. Ñooy soldaar yi saaba yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di leen défendre ci sunu lépp, mu jaral ñu lépp. Saaba yonent bi alayhi salaatu wasalaam, comme niñ koy waxee saa su ne, képp ku wax ci ñoom naka sudul noona, da ngaa mel ne ku jaaxaan di gaana. Waaye sobe siy génne ci yow day tëb ba ci kaw wàcc ci sa kaw, waaye du wàññi saaba yi dara, ndax Yàllaa ko yonentam gërëm nañ leen. Ñi ngi ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu boole ñoom tàbbal aljanna. Kon lii mooy li nga xamante ne moom laa bëggoon a yokk ci mbir mi, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq te defal leen ko. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk mi ma bokk numéro am àndaale audio bi mu ciy wax ne jëmm ji nga xamante ne moo waxoon lu ne weng, te mooy weddi contre loo xam ne dafa sax ci lislaam, daal di saxal lu saxul ci lislaam, nahaaran jihaaran, maanaam ci bëccëgu ndara kam, kooka lay défendre tey. Waxtu yu néew ci gannaaw am na ku fi nen Muawiyatu bnu Abi Sufyaan radiyallahu taala anhuma ma doon bindal wax yu yonent bi, yonent bi ne moom ak armée ba yéegoon ca, moom ak armée ba yéegoon ca géej ga te ñoo ko njëkk a def, mu ne armée booba aljanna lañ jëm te moo ko jiite woon, mu ne Muawiya moom ab naafiq la. Ba mu ko waxee ma nga jaaxaan di naan ndox mu sedd. Kii ñëw wax ci l'islam loo xam ne kenn jiituwu ko ci, te mooy wax ne dafa contre sànni jamra, mu ñëw di ko défendre, di dal ci kaw ñi nga xamante ne ñoo leeral loolu. Topp bànneex mënta weesu lii, parparloo mënta weesu lii, waaye lëndëmal ak réeral doomu aadama yi mënta weesu lii, waaye ñeme sunu boroom subhanahu wa taala ak jalgati ay principe yi l'islam mënta weesu lii. Yal nañu Yàlla musal ci topp bànneex.
Alhamdulillah. Nitu fitna dëgg-dëgg mooy nit koo xamante ne bu ñu jargatee principe yi l'islam nga tal toggee say tànk, te bu ñu dalee ci kaw ku jalgati principe yi l'islam nga di ko défendre, di dal ca kaw ña nga xamante ne ñooy dal ca kawam. Nitu fitna dëgg-dëgg mooy ku mel nii. Yàlla ñu Yàlla musal ci koo xamante ne loolu mooy sa taxawaay. Waaye loolu dafay tegtale ak toroxtaange goo xamante ne ñiy topp seen bànneex ñoo koy torox fii ci àdduna balaa àllaaxira ñëw. Waaye def nañ suñ bopp waqf, joxe nañ suñ alal, joxe nañ sunu bopp, joxe nañ sunu bakkan ngir défendre diine sunu boroom ji ak seetal ko ci lépp Loo xamante ne dañ ko cee taqal te bokku ci, waaye ngir défendre principe bi l'islam ak ñi nga xamante ne ñoo ko toxal, muy alsahabatul kiram ridwanullahi taala alayhim, jaamaarloo ak képp koo xamante ne nag da ngaa wàcc woowu yoon ak koo mën a doon. Loolu fuñ mën a nekk, loolu la ñuy yendu, loolu la ñuy fanaan ba ba ñuy wuy ji sunu borom insha allahu taala. Yàlla ñu Yàlla saxal ci loolu ba ba ñuy dajeek ngërëmam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Waaw mbokk yi, bu loolu wéyee damay laaj ñi nga xam ne ñoo waroon organiser waxtaan wi, damay laaj wan waxtu lañ ko war a def, wan waxtu lañ ko war a def. Nañ ma ko wax léegi balaa 30 minutes. Bu ko defee jamono bii may wax ak yéen fii ma nekk 23h50 jot na, kon mi ngi bëgg a guddi. Su fekkente ne waxtaan wi warees na koo continuer, bu ko defee ñu organiser ko, nañ ma ko wax feek 30 minutes, balaa 30 minutes, maanaam fii ba 0h20 incha allahu taala. Maa ngi leen di déglu ci loolu. Bu fekkente ne da ngeen koo jañit ba beneen yoon, maa ngi leen di ñaan ngeen def ko bis boo xamante ne dana fekk ñu féex. Man yaakaar naa ni fii ba samedi moom du ma am jot, maanaam dimanche laa jàpp ne xëy na ci lay am jot, te séentu naa ni dimanche ci ab tukki lay nekk. Maanaam diggante fii ba maanaam bu guddi tey jeexee daal sama jot du ma xam kañ lay doonati.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, xayaakumullah. Mbokk yi, ñiy wax yi ñuy wax ñi yépp ab ñag la, ab ñag boo xamante ne dañ koo bëgg a doxale seen diggante ak leeral diine sunu borom ji nga xam ne doomu aadama yi ñi ngi ciy jot muy leer ci ñoom, ay caaxaan di leer ci ñoom it ñu di ko wan gannaaw. Kon ñag boobu ñu bëgg a ñag seen diggante ak leeral diine sunu borom ji, xam leen ko, buñ leen yàqal seenub liggéey, waaye buñ leen soppil yoon wi nga xamante ne ci ngeen doon leerale diine sunu borom ji, mooy di wax wax ju rafet ju tegu ci xam-xam, tegu ci yar ak i teggin, buñ leen déraper ba jaarale leen feneen. Loolu maa ngi koy ñaan sama mbokk yi nga xam ne ñoo ne ci daara ji yépp. Barakallahu fiikum. Alhamdulilah mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu. Dama ni woon sax xam naa ni fan yii damay bër ci WhatsApp bi, waaye xam naa ni du ma topp groupe yi, waaye maa ngi ñaan mbokk yi, képp koo xamante ne gis na ku jalgati lenn ci diine lislaam ji, loo xamante ne munul xaar ngir ñu leeral jalgati ga mu jalgati ngir jaami Yàlla yi bañ caa tabbi, nañu ko jottali. Loolu dama koy ñaan mbokk yépp. Leeral diine sunu borom ji moo ñu gënal lekk, moo ñu gënal naan, moo ñu gënal lu ñu mën a am ci àdduna, moo ñu gënal sax sunu bakkan bii. Barakallahu fikum.